Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog seen télévision yi ci njiitul Touba Monde bi TV ak mbooleem télévision yi mu ko seqal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare fii ci kër borom Daarul Muxti, fii ci Daarul Muxti, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñ borom guddal fanam te wéral ay cëram ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba ci toolub Yàlla bi, suñ borom kàttanal ko ba mu def ko ni mu ko bëggee. Di ko ñaanal Cheikh Mouhamadou Nil Bachir mi nga xam ne moo nekk ci boppum njabootu Cheikh Ibrahima Fati, di ñaan ndimbal ak mucc ak gudd fan ak wér ci Serigne Cheikh Astou Faye mi nga xam ne mooy jiite fii ci Daarul Muxti, moom lañ teg dëkk bi ci loxoom. Di ci ñaanal itam Serigne Bassirou Abdoul Khoudous mi nga xam ne moo yore kaddu Daarul Muxti. Ginnaaw loolu ñu ngi ñaan di jéggal, di jéggulu itam jataay bi ak toogaayu kaw bi, ndax dañ fay nekk ak ay kilifa, ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñu ràññiku lañ, ñu nu xam lañ fii ci Daarul Muxti. Am nañu ci jataay bi ku ñuy wax Serigne Abdoul Khoudous moom Serigne Bassirou Anta Niang. Am nañ fi itam Serigne Modou Aw Balla Mbacke moom Serigne Bassirou Anta Niang. Am nañ fi Serigne Ousmane Mbacke moom Serigne Khalid. Am nañ fi itam Serigne Mbaye Guèye Sylla, liggéeyaa koonu borom Daarul Muxti. Ci kanam tuuti itam dinañ fi am Serigne Mouhamadan Mbacke moom Serigne Bassirou ak Serigne Moustapha Ndiaye Bayti ak ay boroomi xam-xam yu ràññiku fii ci Daarul Muxti ak ci sax ci Touba ak Daaru Muxti wala ci yoonu Murit. Xam naa nag tey plateau bi dana neex lool ci xam-xam, ci mbooleem ñi nga xam ne danañu dund Yàlla akub yonenteem, ndax danañu waxtaane li nga xam ne mooy gàmmo ak Daaru Muxti. Danañu wax ci gàmmo, wax ci Daaru Muxti ak ni ko borom Daaru Muxti doon dundale ak ni mu jote woon ndigal li. Balaa loolu, xam naa dañuy tàmbali rek ci suñu wetu ndeyjoor ci Serigne Abdoul Khoudous moom Serigne Bassirou Anta Niang, ñu nuyu ko, ziar ko itam, jox ko mu nuyoo, ñu laaj ko mu ñu dugg direct, ndax waxtu wi xaw naa xat lool, di jéggulu ñi nga xam ne ñoo toogoon di xaar plateau bi. Serigne Abdoul Khoudous, ñoo ngi nuyoo bu baax, di la ziar, di la laaj rek ci gannaaw bi nga xamee ni nuyoo nga, ñu bëgg nga leeral ñu lan mooy gàmmo mi waral détail bi ak daje bi. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa radiya allahu an cheikhina wa wasilatina wa imamina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah alayhi akbaru ridwan wa qaada lahu maxtaara lahu fi daarayni amin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel, di dalal service yi fi teew, muy télévision yi fi teew. Touba
Touba Monde bi Vision.
Touba Monde bi, waaw, Touba Monde TV ak yeneen télévision yi fi teew yëpp, ngir jël fii ci Daarul Muxti waajtaayu bis bu màgg, guddi gu màgg, muy guddig laylatu mawlid nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mu nekk guddi goo xamante ne ni nga ko la waxe rek, lan mooy gàmmu? Gàmmu mooy fàttaliku gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mu nekk loo xamante ne nag am na cëslaay lu wóor a wóor ci biir lislaam, ndax ku toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne mooy gën jaa màggi xéewal gu Yàlla baaxee àdduna bi, baaxe ko mbindeef yépp. Te bim ñëwee ci àdduna ci la sun boroom matale yërmandeem ci mboolem la ko jiitu woon ci ay yonent ak ay nit ñu baax ñi ñëwoon ngir xettali mbindeef yi, jaarale leen fi Yàlla bëgg ñu jaar fa ngir ñu mën a texe. Ki nga xamante ne moo ñëw mottali ko nag, kooka ak ganeem àdduna lu rëy la ci lislaam, luñ war di fàttaliku la, luñ war di jàngale la it. Loolu mooy gàmmu. Fàttaliku gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mënee su ko def te waxuñu darajaam, waxuñu la ca xewoon, waxuñu it lan lañ ci mën a jariñ jàngate ak lan lañ ci mën a jariñoo. Loolu yaakaar naa Sëñ Ousmane moo ci ñëw ci kanam.
Incha allah.
Ak sama mbokk, sama nijaay Serigne Mbaye Guèye Sylla.
Incha allah.
Waaye bu dee gàmm ci lislaam rek, mën nañ ne lu sax la ci lislaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk gàmm.
Ndax gàmmu mooy fàttaliku am mbégte ci lu loo xamante ne Yàlla daf koo defal ab jaamam, nga fàttaliku ko am ca mbégte. Loolu mooy gàmmu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam wax nañ ne bisu altine daf ko daan woor. Ba ko Seydina Omar waxee ne ko loo ci jublu, mu ne ko bés boobu ci laa gane àdduna.
Ci laa gane àdduna.
Ci la ma Yàlla defe may ab yonent it. Ci la ma Yàlla fi ci la ko Yàlla ci la ko fi Yàlla jële it. Kon mooy bisam, bisu altine. Kon daana ko woor ngir fàttaliku xéwal yi ko ci suñ boroom defal. Kon loolu mënees na cee dégg ne gàmmu la, ndax mooy am mbégte rek ci xéwal yi ko Yàlla suñ boroom defal. Gàmmu it boroom xam-xam yépp wala boog li ëpp ci boroom xam-xam yi saxal nañ ko. Xanaa ci anam gañ koy defe kay, ku ko ci weddi wala nga koy contre it ci anam gañ koy defe lay doon, waaye jëmmi fàttaliku gane àdduna yonent bi moom li ëpp ci boroom xam-xam yi nangu nañ ko. Ndax boo delloo ci imaam Suyuti, muy boroom xam-xam bu mag, bind na moom wax ne moom ànd na ci ne gàmmu ak doonte doonut loo xamante ne maanaam bidaa la, doonte bidaa la it, nee na moom bidaa la boo xamante ne jàpp na ne yool bu mag mën na cee am, te yaakaar nañ ko ci, te sax na it bu wóor a wóor ci lislaam.
Maanaam mooy bidaa bu rafet daal.
Waaw, bidaa bu rafet la, bidaatun xasana.
Xasana.
Moom la ko imaam Suyuti tudde.
Est-ce que
Waaw, ndax nee na yañ cey def yëpp day delloo siwaat roog jullit bi, te it màndargam sant la ci ab jullit.
Est-ce que
Am na sax ku ñëw imaam Jawzi, moom boroom xam-xam la, moom it àgg na ci moom, nee na gàmmu sax di ko def maanaam kóolute lay doon ci nit ñi ci at mi yëpp. Maanaam kóolute mooy jàmm, day indi jàmm ci xeet bi.
Maanaam gàmmu ci boppam.
Waaw, jëmmi gàmmu ci boppam rek. Te loolu sëriñ bi sax wax na ko ci jës bu. Waaw, sëriñ bi ni mu ko waxee ci jës bu mooy laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwiriya bi, laylatu mahwi taa bi wa tuhri si taasumi. Waaw, maanaam gàmmu day raxas ay bàkkaar, day indi kóolute, day indi jafe-jafe yi am ci àdduna yëpp da koy dindi. Loola gàmmu da koy def. Wa tuhri si taasumi. Kon moo la xamal ne gàmmu ay njariñam kenn mënu koo lim yëpp. Gàmmu nag noonu ma ko waxee rek, mooy fàttaliku gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi mu laataan gane àdduna, sun borom waajal na ko ci anam yu baree bari, noonu ma ko nettale woon rek. Mooy maamam ya ko jiitu woon, ku mel ne Abdul Muttalib, ci at mi nga xamante ne ci la yonent bi gane àdduna, mu ñuy wax amul fiil.
Amal fiil.
Waaw, lu tudd ñu ndax ku amul fiil mooy Abrahatul Ashram, dafa nekkoon buur boo xam ne Yaman la nekkoon. Nekkoon benn jaraaf boo xamante ne ma ngi fa représenté woon buur bi nga xamante ne moo jiite woon Éthiopie.
Éthiopie, waaw.
Moom la fa nekkaloon. Abrahata moomu dafa defaroon benn église. Ne église bi dafa bëgg ñu di fa aj si bàyyi kaaba gi. Arab yi ak ñëpp di ñëw di aj si Yaman te bàyyi Màkk. Bi mu defee loolu nag, am ci arab yi ku dem ca église ba am lu mu fa def, maanaam waaw, ñàkke war ma église ba. Abrahata mer ne kon day ñëw toj si kaaba gi, ndax li ñu ko def mu ko dee ñëpp ñëw di aj si foofu far bàyyi kaaba gi. Ci at moomu bi Abrahata dogoo ngir ñëw toj si kaaba gi, at moomu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Moo tax ñu koy histoire, xam histoire sëñ Mbay Géey si la ñoom ñii sax dégg booy wax ñu naan la borom daaru mi ngi gane àdduna ci at mi nga xamante ne ci la xareb Samba Sadio ak yu mel noonu. Dafa am ay date yoo xamante ne histoire, waaw, histoire du ko fàtte bu mukk. Moo tax xaamul fiil mooy at mi atum ñayya, mooy ñayya bi, waaw kay, ci la yonent bi gën a àdduna. Mu nekk mandarga ci mandarga yu tegtale ak yonentaam. Ndax boobu arab yi seen doole bëriwul noonu, te boobu Perse yaa ngi fi.
Waaw.
Perse yaa ngi fi, Romain yaa ngi fi.
Romain yi, Ruum.
Waaw, nekkoon ay monarque, ay kii yoo xamante ne ñu am doole lañ woon.
Ëppoon doole lool arab yi, waaye suñ boroom bëggum leen woon ne arab xeetu Muhammad, ñaan yu baax yi nga xamante ne maamam yu baax yi ñaanoon nañ ko, ku mel ne Seydina Ibrahima, ne Yàlla na nga fi yónni ab yónnente boo xamante ne bu ñëwee day transformé, day soppi xeetu arab, yóbbu leen ci ñu nekk xeet woo xamante ne xeet bu civilisé la ñuy doon, xeet wu jàng la ñuy doon, xeet wu yaru la ñuy doon, woo xam ne ñëpp dañuy roy ci ñoom daal. Ñaan googee nag bi ko Yàlla nangoo, ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla def ko muy ab yonente, nekk sëtub Seydina Ibrahima, nekkub arab.
Est-ce que
Léegi nag Abrahata moomu ci at moomee nga xamante la bëggoon a toj kaaba ga. Bi mu demee ba jub kaaba gi, Yàlla suñ boroom xiirtal ñay yi nanguwuñoo dem. Mu forcé leen, forcé, nanguwuñoo dem. Mu yónnee nag woolu ñi nga xam ñoo jiitu woon màkk. Maami yonente bi ca la bokkoon, Abdul Muttalib. Ndax xam nga ne yonente bi ñuy gàmmul fekku fi baayam.
Waaw.
Bi ko yaayam bi mu tolloob diggante yaayam toll ci la baayam génn àdduna.
Waaw.
Baayam bi ko jur it, bi mu amee 6 at ci la génn àdduna.
6 at.
6 at ci la baayam génn àdduna. Yaayam moom fekk, baayam moom fekk ko fi.
Waaw kay, yaayam moom moo 6 at la.
Waaw kay. Waaw, yaayam moom 6 at la dund ak moom.
Est-ce que moom teel naa kii.
Kon moom ab yettim la. Amutoon daanaka ñu ko protéger, ñu may ay maamam ak ak yu mel noonu.
ay maam Est-ce que
Loolu mooy wane ne Yàlla moo ko yoral boppam.
Moo ko aaral boppam.
Moo ko wajadaka dallan fa hada.
Fa hada.
Wajadaka ailan Fa axna.
fa axna. Est-ce que
Kon yonent bi Yàlla moo ko saytul boppam bam àgg fi mu war a àgg.
Kon daa mel ni moom am na lépp màndarga muy wone at mi moom ay xew-xew yu mel noonu.
Waaw. Waaw.
Ndax am na yu feeñ ca guddi googee tax ñuy wax gàmm.
Yu ci feeñ.
Yu ci feeñ, waaw, yuy màndargaal guddi gi ci boppam, ndax waa na nga at mi moom leer na.
Ci ay kiimtaan.
Waaw.
Bari na lool.
Yu yam rek, yu tënk bala ñoo dem Waaw.
Waaw, ci tënk rek. Guddi googu ya ca xew bokk na ca mooy, xam ngeen ne maanaam jinne yi dañ daan dem di yëddu Iblis ak ay soldaaram. Wax nañ ne Yàlla mayoon na leen kàttan goo xamante ne dañ daan dem ba ci asamaanu juróom-ñaareel di xam luy bëgg xew, di ñëw di ko wax jabar yi ak ña nga xamante ne ñoo daan gis, di xorxoral, di xam liy xew ëllëg.
Waaw.
Bu ko dee jinne yooyu dañuy ñëw di xam lay bëgg xew ëllëg, ñëw di leen ko wax, ñoom it ñu di ko waxaat.
Di ko nettaliwaat. Parce que
Waaw, di dem di yëddu daal lay xew ca kaw, Li sun borom di bëgg a dogal ak yu mel noonu.
di ko nettali.
Yooyu nag bi yonente bi gënee àdduna, ca la leen ci guddi googu.
Ci guddi gi.
Sëñ Tuubaa sax nettali na ko: turida fiha bi nujum ani samawati rajim wa farraxa sirran yulim bi hisbihi daa wakkami.
Daa wakkami.
Maanaam bi yonente bi ñëwee, mboolem loo xamante ne lu daan senn la, lu kenn mënoon a xam yëpp dañ ko tëj. Ku dul yonente bi rek mënatut a xam liy xew. Waaw, loolu moo tax Waaw kay, moo tax jinne ya nee nañ bi Yàlla yónnee yonente bi, sàcc googu ñu daan sàcc xibaar yi, information yi, liy bëgg a xew, mënatuñ ko.
surtout jinne daa mel ni.
Ñaareel ba ca des it, iwaanu Kisra.
Kisra.
Kisra, comme ni ma la ko waxee ne Perse yi ak Romain yi ñoom ñoo ëppoon doole ci jamono yooyu. Ay monarque lañ yu am doole la, ay buur yu am doole lañ woon yoo xamante ne. Waaye guddi gi nga xamante ne ci la yonente bi gën a àdduna, sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ fukki tata. Maanaam tata mooy ay njënd, ay étage yu mag, ay palais.
Waaw, mooy seen étage.
Waaw, seen palais yooyu lu mat 14 màbbu na ci guddi gi. Fukki yooyu ci màbbu ak ñeent, wax nañ ne mi ngi dëppook fukki buur ak ñeent ci seen nguur gi.
Seen nguur gi.
Waaw, am na fukki buur ak ñeent yoo xamante ne amaat nañ. Ñoom ñëpp a daanu ba Seydina Ousmane ubbi Irak.
Irak.
Foofu noonu. Kon mooy xam ne yonente bi teel na leen a dàkku ci ne kii gane àdduna moo leen di daaneel, moo leen di toroxal, moo leen di dugal ci lislaam, ba lislaam yéen ñëpp.
xam naa dinañ ñëwaat Liñ ci gën a soxla mooy Daa mel ni layal nga Gudd at mi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono.
Waaw. Ok, waaw. Waaw. Waaw.
Ñu xam ne kon at ma am na ay xew-xew yuy màndargaal ni at mi wuute na ak at yi fi amoon.
Déedéet.
Layal nga itam ci biir at mi guddi guy wane ni guddi gi wuute na ak mboolem guddi yi am ci at mi, ngir ya ca xewoon ci baatin, mooy jinne yaak nañ leen dàqee ya ca xew, ak li nga xam ne lu palpable la, mooy lu ñu mën a xam, mooy tabax yi nga xam ne moom lu fi nekkoon la, Mabbo banam tegtale seen buur yaak yooyu. Ak sa loolu am na solo. Xam naa kon dañuy dem ci Baye Mbaye. Bu ko defee bu ñu dellusiwaatee ci yow, xam naa foofu faaw nga yeggale ko. Baye Mbaye, ñu jox la nga nuyoo. Bu ko defee ñu ginnaaw gàmmu moom xam nañu ni nga xam ne mooy xew-xew ya ca amoon ak ni ñu ko war a doxale. Léegi suñ borom Daaru Muxti moom mi nga xam ne moom mooy loxol ndajoolul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ba mu joxoon ko ci ndigal li fu mu ko joxe Baye Mbaye ak nu mu ko joxe woon daal Daaru Muxti, lan moo leen boole gàmmu moom borom Daaru?
Aouzu billahi min asheytaani rajim wa u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani barke borom Daarul Muxti. Mbokk yi ni seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di nuyu ak ziyaara ki fi toog toogaayu borom Daarul Muxti di Sëriñ Basiiru Mbàkke, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu Mbàkke te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti gépp, muy njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génni ko. Di ziyaare buntu kër yi Serigne Touba yi ak cheikh yi Serigne Touba yëpp. Di ziyaare itam kilifa yi nga xamante ni ngir jëkkanteeg waxtu yi du jar muy jaaraat ci seeni tur, ñoom ñi nga xamante ni ñoom laa seqal jataay bi. Kon fas yéene ci tënk rek ñëw ci Daarul Muxti ak gàmmu, wala borom Daarul Muxti ak gàmmu. Borom Daarul Muxti sunu borom dafa dogal muy ku dégg Serigne Touba, gis fii Serigne Touba tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na ba mu taawloo Cheikh Moustapha, yonent bi la ko tuddee, ka ca topp di Serigne Falilou moom la ko tuddee, ka ca topp di Cheikh Mamadou Amin moom la ko tuddee, ka ca topp di Cheikh Mamadou Bachir moom la ko tuddee. Koo xamante ni loo am tudde ko nag, kon bir na ni kenn amut ci yow ab cër. Borom Daaru Muxti gis Serigne Touba fi mu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu gis moom Serigne Touba mu bind wax ni: yaa xaadimal maxtaar laa tansa sahbahu fa man yansuhum falmatuhu mattan mu xattu. Ci tënk, ku xëyal yonent bi war a gontal saxaaba yi, mu daal di ni dann saxaaba yi. Borom Daaru Muxti am na xulafaa rashidin, Ababacar, Omar, Ousmane, Ali. Gannaaw ñooñu, ndax ñooñu rek la? Déedéet. Am na Sayyiduna Abbas, am na Sayyiduna Amsatu, am na Sayyiduna Miqdaad, Sayyiduna Subayr, Sayyiduna Khalid ibn Walid. Nga gis ni kon noonee Serigne Touba def ak yonent bi, borom Daaru Muxti noonu la def ak saxaaba yi. Ndax dafa yem ci saxaaba yi? Déedéet. Ndax ki ko njëkk a wuutu li Cheikh Mamadou Awa Balla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee. Kii toog ab jataayam fii nu toll, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee. Kon dégg gi mu dégg Serigne Touba, gis fa mu tegoon yonent bi, moo tax moom itam foofee la borom Daaru Muxti tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daaru Muxti ak gàmmu nag, dañuy wax Daaru Muxti ak gàmmu, waaye gàmmu ndigal li màgge na Daaru Muxti 9 at. Serigne Touba bi mu bàyyi ko Gabon ci atum 1902, wàcc ci waaxum Ndakaaru 11 ci weeru novembre atum 1902, jël saxaar wàcc Ndar, yónnee woolu borom Daarul Muxti. Ba ñu ñëwee ñu gise fa. Sëriñ bi bàyyi ko Ndar, jaar Louga, ñëw Sànna, woor ba wari di tukki ba ñëw Daaru Salaam ci 20 fan ci weeru kori, am fa bis ba bis ba dellu si. Mu bàyyi ko fa fekk borom Daaru Muxti ak njaboot gi ci pàkk bi nga xamante ni ba muy digal borom Daaru Muxti ngir mu sanc ko, booba moom Serigne Touba ma nga Gabon, jox Abdoulaye Ndour ay leetar, jox ko ndigal ni ko sancal guy tàkkoo, tudde ko Daarul Manaan. Borom Daarul Muxti mi ngi ko sanc 1902. Serigne Touba mu ngi bàyyi ko Daaru Salaam ñëw Daarul Manaan 26 ci weeru janvier 1903. 4 weer ak 19 fan, 32 at yi nga xamante ni sëriñ bi de 1895 ba 1927 mi ngi ko nekk ci loxoy nasaraan bi. 4 weer ak 19 yi nga xamante ni nekkul ci résidence surveillée, nekkul ci résidence obligatoire, mi ngi ko def Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbacké. Bu julli jotee, borom Daarul Muxti mooy li xam sëriñ bi jiite ci jàkka jee nga xamante ni fa la tëdd. Jàmbaar ji dekkalaat barab ba di sëriñ Abdourahmane, te ñu uufal ko taawam ba di sëriñ Modou Mbacké. Sëriñ bi ba mu fa ñëwee le 26 janvier, juin, astafurlah, février Mars, avril, mai, juin. 8 fan ci weeru juin 1903 moo tase woon ak gàmm. Sëriñ bi digal borom Daarul Muxti ni ko tey yow laa bëgg nga gàmmul ma. Njàng mi ñuy jàng ci Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbakke.
foofu ci Daaru Manaan, Waaw.
Bis booba ci la borom Daaru Muxti sos yetti kuréel yii nga xamante ni bii ñooy war yetti sàlli Sëriñ Touba yi. Kuréel bee ñooy war jës bu.
Waaw.
Gii muxaddimaat, gii muwaahibu.
Waaw.
Bu ñu jàngee bunt ci jës bu jàng ko ci muwaahibu ak muxaddimaat ak muwaahibu.
Waaw.
Borom Daarul Muxti ci boppam Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yàlla na sunu borom yokk ay leeram, nee na ma moo doon jàngal boppam barsand.
Barsan ji.
Guddi googee borom Daaru Muxti soqi na fa ñetti soqi fetal yooyu nga xamante ni ba gannaaw suba boo ñëwee ci penc mi kenn du dégg ndax njóor la.
Incha Allah.
Détermination borom Daarul Muxti mooy jàpp juta bàyyi. Lu muy jàpp nag lu baax lay doon, waaye bu ko jàppee du ko bàyyi. Tàmbalee ko ci salaatun tunajjina ja nga xamante ni keroog bi mu tàggoog Serigne Touba ca Mbakke Bari ak ñaari kaamil yooyu, ba tey jii def nañ ko Daarul Muxti. Bu ñu sëlmalee tàkkusaan danañu ko def.
Incha Allah.
Te loola ak ren 100 at la ak 20 at ak juróom benn. Gàmmu gi itam bi ci borom Daaru Muxti jotee ndigal, le 8 mu gàmmu, 5 fan lañ ca teg, sëriñ bi dem gànnaar 13 fan, 13 fan le 13 juin 1903, mu bàyyi borom Daarul Muxti Daarul Manaan dem gànnaar.
Gànnaar.
Ba bis ba dellusee, borom Daarul Muxti ni gàmmu kat men benn yoon lañ koy def ci at mi, muy rabihu awwal di weeru gàmmu.
Waaw.
Waaye ndagam jot naa ci ndigal man duma ko def at mi, waaye ayub bis gu ne, maanaam guddi gi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon, bu dellusee bu nekk dama koy gàmmu. Lan moo ko wuutale ak gàmmu gi ñëpp bokk? Mooy gàmmu gi ñëpp bokk muy war a doon altine, borom Daaru Muxti daf ko daan gàttandu, gàttale ko, gunge ko, muy doon 3 fan. Waaye bu jàllee guddi gi saa bu dellusee day fanaanee gàmmu. Gàmmu na Daarul Manaan ba sëñ bi yebal ko mu dem Mbakke Kayoor, muy dem gu njëkk ga di fa gàmmu ba sëriñ bi woolu ko Ceyeen Jolof, mu delluwaat Daarul Manaan. Bi sëriñ Mbàkke Ibra wàccee ab liggéey 1908 mu yebalaat ko fa. Def Mbàkke Kayoor def na fa 4 at, 1908 ba 1912.
Waaw.
Borom Daaru Muxti day gàmmu. Kere bi mu jotee ndigal ci sëriñ bi ngir sañc si Daarul Muxti, barab bi di Daarul Muxti, borom Daarul Muxti mi ngi fi fanaan si 8 fan ci rakkaati gàmmu, dëppoo woon ak 25 fan ci weeru mai 1912. Keroog dongo yi dañoo ñëwul, jàngkat yi kenn ci ñëwoon muy Baye Mor Jaxate, di waajuru sëñ Aydara Jaxate mi nekk Italie. Keroog sëriñ Mor Jaxate moo jàng ab jës bu. Soo demee ci marché borom Daarul Muxti, sëñ Moussa Ka ma ngay wax ni Mor Jaxate fa njëkk a jàngub jës bu ci darajey Maam Thierno moo leen jës bu.
Moo leen jës bu.
Keroog jës bu boobee moom la ñu def muy mawlid di gàmm. Kon 100 at ak 18 at ci bi borom Daaru Muxti jotee ndigal ci sëriñ bi ngir gàmmu, guddi gi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon, saa bu ñëwee gàmmu la Daarul Muxti. Dafa baax lool ngir ñu xam ni réew mi di Sénégal ab dëkk ngi ci bu ñuy wax Daarul Muxti, loxol ndeyjooru Serigne Touba sanc ko ci ndigalul Serigne Touba. Li fi am fii dong la am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey su dellu si waatoon ñuy wër këram, fii lay am kër, muy mawlid di loo xamante ni ci mbaar la tàmbalee woon, néegum ñax, tabaxu ban, ñu tabaxaat ko ba mu mel nee mu mel te kenn du fa fanaan.
Macha Allah.
Loolu Daarul Muxti rek la am. Ndax foofu rek la borom Daaru Muxti dafa def. Borom Daaru Muxti ak gàmmu dafa sori.
Waaw.
Ndax dafa am loo xam ne dafa mel ni dañ koo lëm nëbb ko nit ñi.
Tënk rek.
Borom Daaru Muxti ay bis gu jot mu mawlid gàmmu.
Waaw.
Borom Daaru Muxti moo am kër goo xamante ni gàmmu rek lañ fay def.
Muy kër yonent bi.
Muy kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ak njabootam ba mu tuddee yonent bi.
Waaw.
Tuddee saxaaba yi.
Waaw.
Tuddee lenn ci ay bokkam.
Waaw.
Def ni sama diggante ak gàmmu gi di mawlid day faw ma jël kenn ci sama njaboot.
Waaw.
Tuddee ko mawlid.
Waaw, am na.
Rakki Serigne Cheikh Khady Mbacké ji topp ci moom.
Waaw.
Mawlid la ko borom Daaru Muxti tuddee. Muy lii ñu tuddee
barabu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Abbas Mbakke mi dooroon borom Daaru Muxti wax fii daaw, yàlla na sunu borom yokk ay leeram.
Amiin, amiin.
Am caatam Sëriñ Cheikh Khady Mbakke la ko tudde.
Waaw.
Waaye ci ak njabootam am na sëtam boo xamante ni Mawlid la ko tuddee.
Waaw.
Muy rakki Sëriñ Cheikh Khady ji nga xamante ni guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon.
Est-ce que
borom Daaru Muxti di ko màggal, dafa jël kenn ci ak njabootam tudde ko Mawlid. Loolu defe naa ni ku dul Daaru Muxti amoo ko. Ku dul borom Daaru Muxti amoo ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Kon xam naa ne moom tubaarkàlla daa mel ne tënk nga lépp ci borom Daaru Muxti. Wax ni nga koy tënkee nii sax wane na ne da nga ko doon tënk ngir xataayu waxtu wi ak jataay bi. Waaye daa mel ne gën naa xóot loolu ku la dégg bu baax a baax, ndax sax surtout njaboot gi ni nga ko doon leeralee ba ci wane ne am na xulafaa rashiduna, am na sax al asratul mubashara ni ma la déggee, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir yëf yi. Waaye xam naa jamono bi du ko maye te it xat na, te mel na ni télévision yi ak yitte yi ak yooyu gàllankoor na. Xam naa dañuy dem ci Sëñ Ousmane.
Waaw, maanaam li ma bëggoon wax foofu rek mooy
Waaw.
Nit ñi nañu bàyyi xel ni waxuma Serigne Touba, mais Serigne Touba moo am taalibe bu am lu kenn amul, jëf lu kenn jëful.
Est-ce que
Waxuma ko ndax damay doomi Daaru Muxti. Waxuma ko ngir damay taalibe borom Daaru, mais lii ma am, lii ma wax.
Waaw, ay Ay fee la.
ci gàmmu ku ko def nañ ma ko indil. Kan moo am kër goo xamante ni bii màggal juddu bi yonent bi lañ fay def?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kan moo jël ci ak njabootam tudde ko Waxuma sax guddi mawlid bi ci bopp.
saxaaba yi? Tudde mawlud bi.
Ku am doom ju tudd mawlid te jubluwoo ci lu may juddu bi yonent bi, indil ma ko, ndax wax day tungoom Seede.
seede.
Kon waxuma ko ndax damay liggéeyaa ko nu borom Daaru Muxti, waaye dafa jëf ci gàmm loo xamante ni bii ñor gu mu ko ñoroon.
Waaw.
Sëriñ Matar Diané mi nga xamante ni moo doon jiite mawlid bi, genn guddi la am muy taw ak a melax melax yu metti. Borom daaru di déglu ba waxtu yi, ndax xaaju guddi la ñuy tàmbali. Waxtu yu jot déggu ko.
Waaw.
Moo jóg ci biir taw beeg yëngu yi ñëw ba fëgg ko. Ni ko Matar, moom borom Daarul Muxti, dem kër Baay Matar Diané.
Est-ce que
Ni ko mbaadu taw bee la téye? Mu ni ko waaw waaw. Mu ni ko ndox amutub liggéey.
Dégg nga.
Sëñ Matar Diané mi ngi fi bàyyi ko ci weeru mars 1991.
91.
Guddi googa ba ni mu fi bàyyi ko.
Waaw.
Du màggalug Tuuba, du tukki, du dara. Guddi mawlid fii la koy fekk Daarul Muxti.
Lii li muy firndeel rek mooy li ma la wax léegi. Mel na ni yaatu na yaatu goo xam ne ci
Mu ne ma ba xaju fi. Damaa bëgg daal ngeen xam ni moom bu fekkonte ni tey ni ñuy def naan dañuy jël aw raayew tudd ko coupe wala dara ci gàmmu, moom Daaru
Kenn du ko jox sëñ Tuuba, dañ ko jox dongam bi.
Wallaay, wallaay.
Dëgg la kay, tabarkàlla. Xam naa kon dañuy wëlbatiku ci Serigne Ousmane um Serigne Khalid, firnde la ci li ngay wax ci tudde gi mu tudde doom yi saxaaba yi. Serigne Ousmane mii toog, waajuram Serigne Khalid la nga ko tudde, Khalid Ibnu Walid. Loola di firnde lu leer ci li nga xam ne mooy tudde gi mu tudde njaboot gi saxaaba yi. Loolu day leer. Gis nga ko, borom Daaru Muxti ak gàmmo mbir mu yaatu la moo xam ne xajut sax ci ay at, waxuma la ak ci ay plateau yoo xam ne ay waxtu la rek yu néew. Kon xam naa dañuy dem sëñ Ousmane. Sëñ Ousmane, buñ dégloo bu baax sëñ Abdou Khoudoss wax nañu lan mooy gàmmo, ni mu xewee, yi ca am ak yëpp. Waaw, xam naa sëñ Baye Mbaye leeral nañu ni ko borom Daaru Muxti doon dundee ak loolu. Waaye loolu ban njëriñ lay, ban jeexital, ban njëriñ la amal nit ki nga xam ne mooy gàmmo daal?
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Wa salli yaa sa nicmati ala rasuli rahmati mixlaaqi baabi niqmati sababi kulli nasami.
Kulli nasami.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di ñu seetaan ci biir réew ak ci bitim réew. Di tàmbale ci suñuy kàddu di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér.
Amiin, amiin.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, suñu borom yàggal ko fi lool.
Amiin.
Di ziar mbokk yi ñu bokkal plateau bi yëpp. Mu mel ni sëñ Abdou Khoudoss tënk na lan mooy gàmmu. Waaye sëñ Mbaye it ñëw na indi borom Daarul Muxti ak gàmmu. Mu mel ni kon njëriñ yu bari feeñ na ci.
Waaw.
Kon bu fekkente ni dañuy dugg lu gàtt rek ci wax lan mooy njëriñul gàmmu, maanaam ci tënk da ngay wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko sëñ Abdou waxee, at mi mu juddu moom ñëpp xam nañ ko. Amul fiil, amul werante. Rabiul awal amul werante. Am na it ñoo xamante ni xëy na ci bis bi ñaata fan la, am na wuute. Waaye li gën a lëng mooy 12. Looloo gën a lëng, donte am na wuute. Waaye altine ji it kenn wuute wu ci.
Waaw.
Mu mel ni kon li sëñ Bay doon wax, maanaam daaru semaine bi ñuy gàmmu, Nga xam ni altine ju jot, guddi guddi altine gu ne ñu fanaane ko. Kon ñoom daa mel ni ña nga ca
la wóor.
La wóor. Te boo demee ci benn borom xam-xam bu ñu Abdul Aziz At-Tabar, docteur la ci muhaddisuna yi la bokk. Maanaam dafay laaj ni lu tax yonente bi daan woor altine, lu tax? Maanaam loolu question boobu nit ñi war nañ ko poser seen bopp.
Waaw.
Maanaam lan moo tax mu ko daan def?
Lu mu ci jublu?
Lan la ci jublu? Waaw, bu suñu borom ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, dafay mel ni kon suñu borom ci ni ñu ko mën a déggee, maanaam day gàmmu, ndax day julli ci yonent bi, maanaam day ñaanal yonent bi, te gàmmu loolu rek lay tekki. Te yonent bi lim ci doon def mooy da ci doon jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla la ci doon def. Kon bu suñu borom dee julli ci moom di ko ñaanal, digal malaayka yi ñu di ko def, kon dafay mel ni dafa maanaam lu ñu war a def la, maanaam farata la. Te boo delloo tuuti rek ci histoire, da ngay gis ni Abu Lahab keroog bi yonent bi juddoo, mbégte mam ca am ba def ca lam ca def, maanaam goreel ab jaamam, donte suñu borom ni tabat yadda abi lahab ba aaya ba saaroo jeex, mu dëkk sawara, waaye bu bis bi dellusee ñu teggil ko mbugal ndax mbégte moo mu ca amoon. Kon defe naa guddi gi loolu borom xam-xam yi ñi nga xamante ni xëy na dañ ko lëngal jëmee ko ci bidaa ak yu mel noonu, war nañoo delloo siwaat seen xel, jàngat loolu bu baax. Kon day guddi goo xam ne la ca xew ci ay njariñ, buñ ko jàngatee danañ xam ni guddi la goo xamante ni gu mat a màggal la. Damay wax ni borom xam-xam yi dañuy wax ni ñetti guddi yi gan moo ci gën.
Ban ak ban?
Waaye dëppoo nañ ci ni maanaam muy Laylatul Isra wal mi'raj ak Laylatul xadr ak mawlidu nabi. Waaye bu fekkente ni Isra wal mi'raj, yonent bi dem gim dem, gi ko suñu borom invité mu dem, bu dee Laylatul xadr it wàcc gi ci alquran wàcc, nga xool kon judd gi yonent bi judd, te moom lépp lu am moo tax, ndax bu yonent bi amutoon alquran du am, bu juddu wutoon Isra wal mi'raj du am.
Waaw.
Kon defe naa guddik mawlitam googu moo gën guddi yëpp.
Waaw.
Loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci.
Dëgg la.
Wala boog ñi ëpp dëppoo nañ ci. Kon ngir njëkkanteeg waxtu yi rek, guddi gi am na ay njëriñ yu bari yoo xam ni maanaam mëneesu ko misaal. Sëñ Tuubaa def ni i'yaa'u mawlidil bashir yaamil iyaala wa duyuur fiihi sifaun lis sudur li kulli haadin yentami. Maanaam dundal guddi yonent bi, yaamil iyaala wa duyuur, maanaam dafay aar njaboot gi. Day aar njaboot gi ba pare day aar kër gi, maanaam da leen di aar, dañuy am sécurité ba lu warta dugg ci ñoom du dugg ci moom, ci ñoom. Waaye fiihi sifaun lis sudur, nga xamante ni day saafara jàngoroy xol yi. Maanaam yow boo koy dundal da ngay doon nit koo xam ne da ngay set wecc ba dara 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 luy taq ci sab xol. Ndax ëllëg yowmal xiyaam suñu borom tabaraka wa taala daf ni amul dara lu fay jariñ. Yowmal xiyaam amul lu fay jariñ, du ay doom, du alal, du dara, illa man atallaha bi qalbin salim, Xol bu sell.
Salim.
Léegi nag ihyaau mawlidil bashir, Sëñ Tuubaa ni dundal guddik yonent bi, maanaam dana la may sécurité yow ba doo xalaat dara, ndax jullit bi dëgg dëgg bi ragal Yàlla, maanaam du xalaat lu dul sunu borom, kooku sunu borom a koy aaral boppam. Waaye ci dundal guddik yonent bi nag, Sëñ Tuubaa nee na yow da ngay aaru, waaye sax njaboot day aaru, waaye it sa xol day dund saa su ne. Nga gis ni it maanaam ñu tënk rek ci biir jës bu nga xool bayit yooyu, ndax nit ñi dañ koy jàng rek te duñ ci bàyyi xel. Fa man yuazzi mawlida nabiyuna babil huda fala yuhasabun xada. Nga xam ne ku màggal guddik yonent bi ëllëg yowmal xiyaam duñ la xisaab.
Duñ la xisaab, parce que
Te defe naa ku nekk xam na ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ni man ak Seyduna Isa ëllëg yowmal xiyaam bu ñu suñu borom toppee, maanaam bu seetee suñuy jëf sax danañu lakk.
Parce que Parce que
Kon mucc yombut. Ndax ñoom ñi nga xam ne ci ulul asmi lañ bokk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu Yàlla def moo tax ci ngëneelam ci la ñëpp amee. Mu wax loola ngir jàngal nit ñi ne leen ëllëg yowmal xiyaam ku Yàlla xisaab Nga am problème.
nga am problème.
Sëñ Tuubaa ni ku dundal guddi gi ëllëg yowmal xiyaam deesu la xisaab.
Teg ko fu leer.
Teg ko fu leer nag. Sëñ bi du waxantu, ndax ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa moom suñu borom ubbil na ko bunt yëpp ba mu xam li xew lépp. Kon day loo xamante ni ci ay njariñam la bokk.
Waaw.
Taxsimuhu bi sunnati mooy lan? Maanaam dundal ko ci sunna. Léegi nag bu ñu nee sunna, ñu ne yonent bi defu ko woon, kon nan lay nekk sunna? Defu ko, digliwu ko, ndax dañuy wax ni asukut wala asukut fi mahallil xaajati ilal bayaan, dañuy wax ni ñaar yi rek, ñett yi moo mën a am.
Waaw.
Iqraar, xawfu, jahl.
Waaw.
Léegi nag boo noppee ci loo xamante ni da nga ko waroon a leeral, maanaam Dañuy jàpp ni benn da nga koo saxal, wala da nga koo réere, wala da nga koo ragal. Te ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaatu salaam ragalul dara, te it suñu borom xamal na ko lépp. Kon bu noppee ci wax gàmm wala jëfe ko, te man jàpp naa ne jëfe na ko, ndax maanaam guddi gi waaw, altine ji daana ko woor.
màggal altine ji,
Te boo delloo sax ci taarix dana gën a xóot, ndax Seydina Omar ibnul Xataab wax nañ ni am na bis mu rayub gàtt, defar ko ba mu baax, maanaam woo ñenn ci nga xam ne ay wëllëreem leen ci saaba yi, maanaam berndeel leen ko. Biñ ko berndeel ba pare mu des bopp bi, mu jël ko ni nañ ko yóbbul Abdoulaye Ibnu Mas'ud. Biñ ko yóbbulee Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud ni nañ ko jël yot ko Ali Ibnu Abi Talib, ndax moom ko amoon kasfu la. Biñ ko waa bi ko Ibnu Mas'ud yóbbulee Ali Ibnu Abi Talib, Ali Ibnu Mas'ud da caa doole ni Omar de lim yéene ci xar mi mooy tey jii bis bi yonent bi juddu woon moom lay fàttaliku. Te jàpp naa ni Ali Ibnu Abi Talib moo ñu gën a jege yonent bi, moo ci gën a yey. Loolu maanaam day wane ni kon ñoom doon nañ ko def, doon nañ ko dundal. Waaye boo xoolee guddik tamxarit, maanaam juróom-ñeenti fan ci tamxarit, nga xam ni yahud yi ba banu Israël maanaam dañ ko daan fàttaliku, di ci def ay ñaan, di ko woor. Yonent bi bi mu laajee lu waral lii, dañ ni ko maanaam seen yonent la ci Yàlla musaloon, muy Seyduna Moussa alayhi salaam, ak la ca xew ni mu bare. Yonent bi def ni gënuñu ma cee yey. Bu dee maanaam day woor Tasu'a, bu Ashura dellu see dana ko woor. Yàlla def fekk ko fi. Maanaam yéene jooju mu ca amoon ngir dundal ko ànd kook ñoom, loola day tegtale ni kon moom loolu daf ko sunnaal pour ñu war koo def. Waaye bis bi nga xam ne ci la feeñ jamono nag, du ni moom yonent bi alayhi salaam du ni nañ ko def, waaye dana def ay jëf yoo xamante ni dana wane ni kat lii luñ war a def la, luñ ko war a roy la. Kon jamono day weesu foo xamante ni maanaam bis bi day ñëw rek nga woor wala déet, waaye day toll foo xamante ni nag da nga koy fësal, génne ko, dundal ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ni fa kullu man anfaqa fii mawlidihi musharraf maalan bi xayri sharafi walaw bi qadri dirhami la wax. Kon dafay wane ni kon dañ cee war a jëf. Dañu képp koo xamante ni Waaw, Képp koo xamante ni jëf nga ci, donte ni dërëm la toll sax wala mu gën ko tuuti, fii mawlidi musharraf maalan bi xayri sharafi walaw bi qadri dirhami.
bu amoon lu gën a tuuti dirham. da koy wax. donte Walaw bi qadri.
Xam nga lu mu ca teg? Maanaam ki nga xamante ni daf cee dépensé lu toll noonu Waaw, nga xam dafa jël dërëm def ko ci wala lu ko gën a néew.
dërëm, waaw.
Jublu ca lan? Màggal yonent bi alayhi salaatu salaam.
Waaw.
Fa innahu kaman hadar yawma unaynin wa sabar wa yawma badrin wa nazar xayrul wara mufahami.
kaman xadar
Maanaam da ngaa mel ni ku teewee Badr.
Badr.
Te ku ne xam na ni ñi doon xare Badr ak pouvoir bi ñu am ñoom saxaaba yi. Ginnaaw Badr suñ borom dafa wax yonent bi ne leen, waa ahlu Badr ne leen ñoom day lu leen neex nañu def. Suñu borom noppi na ci ñoom. Lu leen neexati ci àdduna nañ ko def, mbaa Yàlla na leen. Ba ci ahlu tasawuf dañuy wax ni maanaam waxuma ñoom ña doon xare Badar, waaye fas yañ waroon rek, xam nga fas bàyyi ma la.
Waaw.
Bàyyi ma la.
Waaw.
Mu ni purit mi génne ci seen gémmiñu fas yi, boo ko peese woon ak jëfi wàll yi mu ëpp ko dooleen.
Est-ce que
Maanaam du jëmmi fas ya, waaye bërëb baa tax.
Waaw waaw.
Maanaam fañ nekkoon.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni koo xamante ni def nga ci lu toll ni dërëm, da ngaa mel ni ku teew ca xare Badar boobee, maanaam bokk ca saaba yi, waxut ca fas ya de. Kon yow weesu nga fooy tolle maqaamam waliyu, ndax ñoom seen puritum gémmiñ moom mooy tolloog jëfi waliyu. Waaye jëmmi saaba ya nag moom seeni jëf kenn xamul nu mu toll. Waaye Sëñ Tuubaa nee na ku ci def dërëm, fa innahu kaman xadar la wax. Yawma unaynin wa sabar wa yawma badrin wa nazar xayrul wara mufahami.
Waaw.
Nga xam ni kon guddi gàmmu war nañoo ñun delluwaat ci mbindum sëñ bi, ndax kat lii Sëñ Tuubaa ko bind, dañ ko war a gëm.
waaw
Te it man jàpp naa ni maanaam lépp lu Sëñ Tuubaa wax mook la nekk laxul mahfus ñooyam.
Waaw.
Kitaabati min lawxi mahfusi tunqalu la wax.
Lawxi rabbi tunqal, waaw.
Kon nag foofu la jógee, te kon loolu lu wér la.
Waaw.
Waaye foofu rek boo fi taxawoon ci njariñul gàmmu dafay doy sëkk. Maanaam jullit bu ne amoo daraja ju gën a rëy fekke xareb Badar wala Unaynin, amoo garaat bu ko gën a rëy, ndax loolu mooy pouvoir bi gën a rëy.
Si Ousmane, foofu daa mel ne sax am na ñaari baat yoo xam ne daa mel ne mat bëgg nañ ak leeral, ndax am na wa nasar ak wa sabar. Yawma Xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar. Daa mel ne sax teew ga sax da nga ca àndal ak positif, maanaam teew doon jàmbaar goo xam ne da nga bokk ca ña tax ñu am fekk victoire ba.
Xam nga ba maanaam Hunayn dafa nekkoon xare boo xamante ni daa metti lool. Xëy na ñoom sëñ Moustapha ñi nga xam ne dañuy ñëw ci taarix, ci histoire, dinañ xam maanaam wa yawma Hunaynin wa sabar.
Wa sabar.
Maanaam dafa ànd ak muñ goo xamante ni dañ koy def pour mën a gañe xeex bi.
Ndax mettit wa.
Waaw. Am na ñoo xamante ni dañ ni was sabar jooju, maanaam sëñ bi da ko cee indi, waaye Tabuk lay tekki.
Waaw.
Ndax metti gi metti woon, nga xam ni dox bi metti na, yoon wi metti na, ba nga xamante ni am na ci saaba yi ñoo xam ne sax seen ngëm maanaam rëy na lool, waaye teewut demuñu ndax metti gu metti ak ragal fa njëm. Mooy sabar jooju nga xam ne kon muñ ngay laaj doog a dem.
Aci wa nasar.
Waaw. Wa nazar nag mooy ma wa yawma badrin wa nazar, xam nga Badr saaba yi gañe nañ ko. Waaye ngañaay lan ko gañee day doon loo xamante ni ci sunu borom lay jógee. Ndimbalul Yàlla la, Yàllaa leen dimbale ñu gañe ko, waaye du seenu njàmbaar. Ndax ku ne xam na ni junniy nit bu ñu jàkkaarloowee ak fukki nit ak 300, maanaam 313, loolu suñu borom te ñuy yoruñu ngànnaay, benn fas lañ yor, ngànnaay ya bëriwut ak bërëb ba nam mel, boole koog di koor nag, jullit bu xëy lekkut naanut, tàngaay bu mel noonu ci ku xam Xijaas ni muy tànge, ñu jàkkaarloog yéefar yoo xam ni rey nañ seen i gëléem, naan seenum njar, seen i jigéen di leen wayal, nga jàkkaarloog ñoom bëgg a xeex ak ñoom, loolu bu la Yàlla dimbaliwut doo gañe. Waaw, kon bu Sëñ Tuubaa ne dundal guddi gii, képp ku ko def da nga mel ni bokk nga ci ñooña. Kon defe naa njariñ gën te rëy dundal guddik yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah. Aywa. Kon xam naa tënk bi moom yéeme na lool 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 ci njariñ yi. Daa mel ne buñ la déggee mooy njariñ li la gàmmo mën a indil, mënoo koo jaamu Yàlla, mënoo koo jëfal sa bopp. Daa mel ne buñ ko déggee ci ay njariñam, bokk na ci njariñam mooy gàmmo lim la mën a fàggul du lu nit ki mën a jëf mbaa mu mën koo def ci neneen lu dul rek ci gàmmo la ko mën a amee. Loolu bokk na ci njariñ yi. Xam naa kon dañuy ñëw ci Serigne Moustapha Ndiaye, ndax moom ci borom xam-xam yi dëkk bi la bokk, bokk na ci sax moom sax mooy jàng barsan ji far fii ci gàmmu gi ci penc mi fii ni ñu koy defee ni ko borom Daaru Muxti daan defee. Xam naa kon dañuy ñëw Serigne Moustapha moom ci gàmmu ak Daaru Muxti moom tamit ba xam lan la ñu ci yokkal ci li fii li nga xam ne Baye Mbaye jot na ko ci leeral. Serigne Moustapha, bismillah.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Jërëjëf Ahmadou, ñu ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw bu ñu ñaanalee suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Cheikh Mouhamadoul Bachir ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu njaboote. Suñu borom guddal seeni fan, defal leen ndimbal ba jataay bi ñu yàgg koo teewe. Mu mel ni man pour ma wax la gàmmu daaru ni ñu doon gàmmu wala ni ko sëñ Ousmane waxee, damay jéem a boole ñett yëpp rek def ci njàngat bu ndaw te jox sëñ Modou.
Incha Allah.
Ndax gàmmu dafa doon comme ni ko sëñ Abdou Khoudous waxee, doon lu am solo loo xam ne boroom xam-xam yi ñi Yàlla leeral seen xel moom am nañ cëslaay lu wér ci ne maanaam gàmmu dañ ko war a def. Ndax boo demee ci ñett ñi nga xam ne bokk na ci ñi njëkk a gën a diglu, muy ko mel ni Ibnul Jawzi ci téeréem, gis nga ne dafay saxal gàmmu.
Ibnul Jawzi.
Ibnul Jawzi.
Ah waaw.
Nga dem ci mel ni Ibnu Kasir, téeréem bi tudd al Bidaaya wa Nihaaya, ci bunt ba muy tudd ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu moom dafay insister sax ci saxal gàmmu.
Ci saxal gàmmu.
Nga dem ci Ibnul Hajar al Asqalaani, moom itam dafay indi di insister ci saxal gàmmu.
Ibnu Hajar,
Te ñooñu ñu mag lañ ñoo xam ne xëy na ñu ndaw ñi ci ginnaaw xëy na ñooy jéem a wax leneen ak leneen ak leneen, te loolu daanaka amut solo. Mooy foofu sëñ Abdou juboon rek. Waaye boo seetloo réew yi nga xam ne ñoom ci la gàmmu jaar, ndax boo xoolee diggante Iran, Irak jëm noonu, foofu la gàmmu njëkk a sosoo. Bu ma waxee gàmmu njëkk a sosu, yonent bi moom moo njëkk a màggal boppam ginnaaw bu suñu borom màggale ba pare. Ndax boo xoolee ci jamono yi Mu'tas di diinillaahi bi nga xam ne mi ngi bokkoon ci Banu Abdul Fattah, nga xam ne doom la sax ci Jaxfar Saadix.
Jaxfar Saadix.
Kooku wax nañ ne ku yàgg-yàgg la, waaye jot naa dajale sax dara ngir lan fàttaliku gudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni nga xamee noonu lañ accès ci jamono yi. Loolu yaa ngi koy fekk ci téere bi ñuy wax almawaaxis wal i'tibaar, moom it leeral na ci lu bare bari. Waaye bu ñu dikkaatee nag ba ñun ki ñu gën a ñor ci mbir mi, ndax mbir mi day am ku la ci gën a ñor, muy sëñ Tuubaa nafaanallaahu barakaat yi. Moom bi mu ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi wan xaada lii fooxal mun a fii alsasi. Bu ko defee am na talsas, am na xamsasin.
Xamsasin, naam.
Moom ay waxi ne moo bindoo noonu. Loolu boo xoolee alsas daanaka du sori 1880, 80 net, nga xam ne kon juróom-ñetti at avant muy sanc Touba. Foofu sëñ Touba moom léppam day gàmm. Ndax li ma doon wax bii ci émission bi démb bi rek, Cheikh Ibra Faty pour nga xam ko, ma ne li may wax man làmbutuwuma ko, maanaam waxuma waxi daanu ko itam, maanaam kayit wi tey fi ne boo ko soxla woon, Boo ko bëgg yóbbu ci machine bi, dañ la koy photocopie jox la. Li ne ci kayit bi mooy nekk ci kayit bi. Pour nga xam Cheikh Ibra Faty ak Sëñ Touba nag, jàppal ne kon wenn kayit bi la. Lee mooy lii rek. Xaraf fa ne fee mooy ne fii. Li ko waral nag mooy maanaam li ne ci moom moo ko ci def. Nga xam ne bu dee lu ñu gërëm moo ko ci def, bu dee leneen itam moo ko ci def. Kon moom daraam daa génnut sëriñ bi. Moom nag dafa ànd ak sëriñ bi lu yàgg, gis sëriñ bi di màggal guddi gàmmu. Ndax wax nañu ne sëriñ bi ci boppam, ne digganteem ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci ay mbindam sax dara da caa disut. Ndax koo xam ne dangaa jël sa lépp jox ko.
Waaw.
Xam nga am na foo xam ne mu ne ko dammi wa ahli wa awlaadi. Maanaam nit ki dafa génnul lii. Deretam muy jëmmam, ay bokkam mooy ay njabootam. Nit ki ak génnul lii. Alxuraan di ñu wax ne almaalu wal banuun sinatul xayaatu dunya. Nga xam ne alal ak njaboot mooy pàgguteef, waajtaay wi gën a rëy ci àdduna. Mu mel ni sëriñ bi nag mi ngi solo loolu, gisaat ca wet ga ñu ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallaaha bi xalbin salim. Dafa jël lépp far jébal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne ahli ñun ñëpp ci lañ bokk.
Waaw.
Awlaad yi ay njabootam la.
Yàlla.
Dammi mu jël léppam jébal ko, adxaltu nafsi wa jamiha ahli fii jaybi nabi.
ci jëmmi
Gis nga loolu la wax.
Sil fadli.
Sil fadli, nga xam ne dafa jël léppam dugal ko ci poosu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag bëgg gi nga xam ne bëgg na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak àgg gi nga xam ne àgg na ko fi mu ko àgg, loolu moo tax. Mooy li ma wax sànq, boo gisee maddax yi nga xam ne moom la sëriñ bi di def, nga bëgg ko comparer ak xëy na gaañu baax ñi maddax yi ñu def, léeg-léeg wuute da ciy am, ndax da nga maa neex ma di la tagg, dafa wuuteeg nag ma di la liggéeyal ci maddax bi nga xam ne sama liggéey fii la jaar. Sëriñ moom li mu doon def ab liggéeyam diggante moom yonente bi ak fi mu bëgg a àgg, yoon woowu ci bokk na ci buñ ko ci jaarale. Kon moo taxoon sëriñ bi boo koy xool foofu dana mën a wuute ak yi ci des. Sëriñ boobu nag xam nga ne nit ki amul lu ëpp solo ba tey kanamam. Sëriñ bi dafa jël mboolem li gën a fort ci doomu aadama rek di ko jox yonente bi. Xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba an sawkatin wa maa yudaahi xaqraba.
mujtaba
Xeeti waxin yoo xam ne weex yu am solo lay doon, yoo xam ne dangay gis ne kii shawq bi nga xam ne bëgg gi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam amul gu ko gën a kawe. Moom ci darajatul a'la la ne foo xam ne kenn fekk ko fa. Ndax joxe gi mu joxe boppam, joxe waale njabootam, joxe waale léppam, bëggul dara lu may yonente bi. Am na génn xasida goo xam ne xasida gi mooluñu ko ci téere mawlid yi ñi gàmme lay nekk.
Waaw.
Xasida gi mi ngi tàmbalee inni bi jeex jaaxinal muxtaaru maxsuufu. Jeex jaax la jëfandikoo.
Jeex
Jeex jaax kalima xaraaba la, maanaam kalima bu tumuranke la ci udabaa yi ñoo koy xam. Jeex jaax jamono jooj muy firi ab xol. Alxalbu inni bi jeex jaaxinal muxtaaru maxsuufu. Xasida googu dafa dem ba ci biir muy wax ne yaa layta nii tirtu aw kaana li darnuufu.
Li dar.
Maanaam darnuuf, maanaam sama soppe bee ci Madina daal, ak a neexan ma ami laaf ne fër dem ca moom, wala am darnuuf mooy gileem yu dëgër yooyu nga xam dañ sonn. Nee na kon du ma deñ di baagante diggante yonente bi ak fii ma nekk. Kon ak cofeel mënta am gu kawe. Léegi nag fàttali gi mu doon fàttali ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci gàmmu ni ko ñëpp di defee, ba tey daf caa kawe ñëpp. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali na, même Cheikh Mouhamadoul Bassir ci Minanul Baaxil Xadim, sëriñ bi bu waxtu gàmmu, weeru gàmmu masaateru, sëriñ bi ku ne xam na tabam, ku ne xam na ak bëggam lu baax, mais weeru gàmm moom isaar lay def.
Waaw.
Maanaam mboolem lu nekkan ci kër gi lu ñu war a jëfandikoo, bu weer wi teroo da koy génn ñu joxe ko yaddi yonente. Bu àggee ci guddi googu nag, wax nañ ne am na ñoo xam ne dañuy dàkk ak bëggam yonente bi ba tax na ci guddi googu la ñuy dikk sax ngir fajul seeni aajo. Mooy lan? Mooy mboolem lu fi nekk da koy yëkki di jox ko addi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Mouhamad Lamine Diop nee na guddi gàmm fi ñu daa def bernde yi, maanaam café yi rek, seggit yi, nee na bu ñu xëyee ngir màggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bernde yi rek, nee na day nekk ab jur bu kawe ba nga xam ne boo ko waxee ku ko fekkewul Képp nga xam ne ki ko fekkewul tey boo koy misaal du ko mën a xam.
Seggitu café yi.
Moom jëmm jën a yemu ca. Moom dafay laxasaayu moom sëriñ bi.
Sëriñ bi ci
Sëñ Tuubaa ci boppam day laxasaayu ci guddi gàmmu. Ba pare di jël xéewal yooyu di ko yóbbu ñiy jàng jës bu muwaahib muxaddimat. Ba pare jëmmi barsan bi mu jox ko Cheikh Ibrahima Fati mii nga ma laaj mu koy jàng. Sëñ Abdou Khoudous moo ma nettali boppam ne ma barsan boobu de borom daaru ci boppam la ko sëñ Tuubaa daa jàngaloo. Sëñ Tuubaa mooy jël parfum di leen ko wis ñoom ñi nga xam ne ñooy jàng, nga xam ne moom day baagante diggante barab bi mu nekk ak fi jàngkat yi nekk ngir màggal soppeem boobu. Mooy wax ne ñooñu am nañ sens ñu sëñ bi di jox di leen servir ak leen wicci parfum di leen sotti parfum, loolu moom raar na. Léegi nag ni ko sëñ Baye waxee sànq, mbokk yi jiitu wax ko sëñ Ousmane bi nga ñëwee ba nga xam ne ñëw na ci suñu jàmbaar ji Cheikh Ibra Faty.
Cheikh Ibrahima Fati.
Cheikh Ibra Faty daf ci suyee rôle bu am solo. Déggaa ko num ndigal la, mais ab soppaakon la. Déggaakonum ndigal la mooy ndigal li ko sëñ Touba jox. Soppi gi nga xam ne moom la sëñ Touba sopp yonente bi, da ko caa summi ko.
Mooñaale.
Ndax boo ko xoolee dafa mel ni am na wàll gu sëñ gu yonente bi waroon a féete, sëñ Touba waroon a féete.
Ayaa xaadimal muxtaari laa tan sa saxbahu.
Saxbahu.
Maanaam bul fàtte saxaaba yi. Mu mel ni kon cirub ñàkk a fàtte saxaaba yi da ko sédde borom daaru. Moo tax mu am Cheikh Mouhamad al Khalid Ibnu Walid, Subayr, Miqdaad, Abbas, Ousmane, Hamza, kilifa yooyu yëpp, Haydara, Aboubacar, Omar, yooyu yëpp nga xam ne dundalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak saxaabaam yooyu. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Fati. Nga xam ne moom itam bi mu ñëwee ci wàllu gàmmu, nafsa yi rek ni ko sëñ bi doon defee rek la koy defee. Jëmmi xéewal yi da ko daa waajal ba mu jekk ñu ko yóbbu lan ca jàngkat yi. Di ko taxawaay boo xam ne moom dégg naa day wax ne wax nañ ne daana wax ne gan boo ko amee muy ñëw, bu la itteelee da nga koy gàttandu gunge ko. Moom philosophie boobu la amoon ci gàmm. Gan boo ko amee mu itteel la, buy ñëw da nga koy gàttandu gunge ko. Moom moo taxoon bu weeru gàmm yu ñëwee dana ko gàttandu bis, bisu gàmm gi, màggal ko bis, ba pare gunge ko bis. Nga xam ne daaru moom kon ñetti fan la ñuy gàmm. Waaye ànd ak loolu lépp sëñ Bay leeral na ko ci biir ay waxam. Boo ñëwaatee rek ci ni mu doon ndigal li mu jotoon ci salaatan bi, yow jàppal ne daaru bi set danañ gàmm. Bu fekkee dégg nga inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi, sallu alayhi, jàppal ne Daaru Muxti saa yu ne ñu ngi gàmm, parce que salaatu najjinaa boobu 1000 yoon danañ ko fi def. Te loolu jiitu na 1912 ba jamono ji may wax ak yow.
Ba fii nii nii nii.
Ba fii may waxee, nga xam ne boo doon sa calcul rek doon naa ko wax biig, jàppal ne bi set da nga ko def 1000 yoon, weer wu ne dañ ko def 30,000 yoon, at mu ne dañ ko def 360 fois. Jàppal ne 1909 rek ngay jël, non non, 1912 ngay jël ba 1921. Nee na foofu boo ko fi xoolee ci jëmmi salaatan boobu rek, jàppal nga ne am nga 39 240 000 yoo xam ne def nañ ko ci penc mi.
def ci penc mi fii
Te loolu benn salaatan rek mën naa yor 39 millions yoo xam ne teg na 240 000 fois yoo xam ne def nañ ko depuis 1912 ak fii may waxee yow 2021.
39 millions.
Kon Cheikh Ibra Faty moom digganteem ak gàmmu doyu ca ni ma la ko waxee woon bi nga xam ne dafa wutal kër yonante bi, ñu tudde ko mawlid comme ni ko sëñ Bay waxee léegi. Semaine bi nañu gàmmu ci 52 fois dana ko def ci at mi pour gàmmu. Kon 52 fois dana ko gàmmu ci at mi. Kon loolu itam ittewoo gu nga xam ne ittewoo na ko. Waaye loolu lépp nag la ca am solo mooy ni mu daa gàmme.
Aca nu mu ko daa defee?
Ni mu daa defee. Ni mu daa defee mooy bi mu amee ndigal, gis ne sëñ Touba ñi jàng jës bu dañuy nekk ne ñi jàng muwaahibu, ñi jàngi muxaddimaat, ñi jàng barsan. Ndax loolu mooy gàmmu sëriñ bi. Waaye nag daf ci daa jëfandikoo ak teggin. Te lu am solo la. Ndax même sëñ bi sax laylatu mahwi taxa bi.
Mahwi taxa bi, waaw.
Taxa bi. Waaye am na ci fu mu waxe wa tuhrisiit ta addu bi. Ta addu bi gis nga am na ci solo, am na ñu ne ta'azzumi ci beneen riwaaye, am na ñu ne ta'addu bi. Parce que jës bul fàtte ne dañ ko indi ñaari yoon. Waaye li mu bëgg a wax foofu mooy borom Daaru Muxti ni mu doon seeree gàmmu gi, nga xam ne bernde ba du manqué, njàng ma du manqué, barsan bi ñuy nett li siira yonente bi, ànd ak li nga xam ne day bégloo nit ñi muy fetal yooyu nga xam ne chanar la ci borom Daaru Muxti. Ndax dañu wax ne wa kullu xarnin, wa kullu xarnin fii samanin, wa kullu xarnin fii samanin fa huwa sabihu samanin fiihi bada.
Borom Daaru mu ngi ko tàmbali woon ca Mbàkke Kajoor.
Est-ce que
Nee na foofu la ko sëñ bi doon digale, foofu moo doon ko fa defee. Waaw, kon foofu la ko doon defee.
Waaw.
Ba mu nekk fa ba ni mu ñëwee sañ ci Daaru Muxti, ñëw continuer la. Lu jiitu loolu itam wax na ne sëriñ bi moom ci njaareem tegoon na maam Cerno mu daa jiite gàmmu gi. Ne ko mbokk yi wax mu sëñ Moussa Ndiaye waxee léegi. Moom wax nañ sax moo daa jàng njaareem. Maam Cerno Ibrahima daana ko jàng foofu, wax nañ ne daana ko jàng foofu. Mag ñi yëkkati jës bu yëkkati muxaddimaat, ni ñu koy cosaan Daaru Muxti, ni ñu koy màggale nii, noonu la ko sëñ bi jëlee foofu moom ci njaareem ñu ko daa màggale noonu. Kon loolu saxal na loolu ci lu wér ne daaru ni ñu koy màggale ñoom, ni ñu koy defee ci anam gi, noonu lañ ko defee ci jamonoy sëriñ bi. Kon loolu lu sax lu dëgër la loo xam ne li fu wér lañ ko jëlee. Kon gàmmu yàgg na fii ci daaru. Sëriñ Abdou Khoudoss it wax nañ ne am na ay jamono moom daana ko jàng. Am na ñu ne moom it daana jàng barsan bi. Sëñ kilifa yu bari fii ci Daaru Muxti boo xoolee sëñ Matar Diop rahmatullahi alayhi moom daana ko jàng ci ndigalu sëriñ Abdou Khoudoss. Kon loolu lépp liñ ci jublu rek mooy day saxal ne gàmmu ci histoire ci Daaru Muxti lu fi yàgg la. Luñ daa def la loo xam ne li ci sëriñ bi lañ ko jële, ci maam Cerno Birahim lañ ko jële, ci maam Cerno Birahim jële ko ci sëriñ bi. Muy lu dëgër loo xam ne kenn mënu ko tebbi. Bu ñu dellusee ci sëriñ Ousmane it ci njariñul gàmmu, moom wax na ci lu am solo. Li mu ci wax yaakaar naa leer na, moom dugg na ci baax ci Jazbul Xuloob, leeral ñu gàmmu ni mu am njariñ, ni mu am solo. Wax ne gàmmu, sëñ bi ni mu ko waxee rek, ihyaa mawlidil basir yaxmil hiyaal door fii sifaa rusul kulli xadin tamit loo xam ne dana saafara ay rag, di saafara tawati xol ak tawati yaram. Dana ko saafara. Ndax fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy mbégte mu rëy. Yaakaar naa loolu lañ ci mën a tànqee ci ay njariñ, loolu yaakaar naa ne bari na. Wax na ko.
Wax ne ba ku ci dépassé sa alal sax, xam nga Badar ni mu ko waxee léegi, jërul ma ci dellusiwaat ci lu guddal. Ni mu rëye woon, ñi ca teewoon, ni leen Yàlla bégale ci àjjana ak ñi teewoon Hunayn, ñoo ñëpp Yàlla bégale wane ne ku màggal guddi Yonent bi sallam ci anam gi ñu ko bëgg ko màggale, teewee nga bis yooyu. Kon yaakaar naa loolu itam loolu njariñ la. Mu wax itam sëñ Ousmane ci biir waxam mu wax ne doy na sëkk sukkandiku waay ci sëriñ bi.
Waaw.
Moom def gàmmu.
Def gi mu koy
Ñun def ko ko Sëriñ Tuubaa def rek doy na sëkk ñun ci tegtal.
Doy na dalil.
Doy na sëkk ci tegtal. Sëñ Moussa Ndiaye dolliwaat na ci ne am na yeneen borom xam-xam yu ay yu ndëgër laa yu dëgër yoo xam ne yi ñoom saxal nañ ne gàmmu lu ñu war a mën a def la. Ginnaaw bi ñu koy def nag, dañ ko war a def ci anam gi nga xam ne noonu la ko Yàlla, noonu la ko suñu borom, noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Bi wax ak borom xam-xam yi li nga xam ne moom lañ ci wax. Kon dañuy wax ne bis boobu kon benn bis gën koo màgg. Yaakaar naa ne màggal ko lu am solo la ci ab julit. Ndax ab julit ginnaaw yow Yàlla suñu borom nga gëm, tam wax la ne la kii mooy ki mu bind moo ci gën, bis bii la juddoo, dañ ko war a màggal. Kon yaakaar naa bis boobu am solo la. Kon yaakaar naa ne loolu ci mbokk yi wax lépp lu am solo la, ndax mbooleem jullit ñi seenug leer, ñu am tawféexi imaan ñëpp, Yàlla suñu borom ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam jooju ci lañ soqi ko. Ndax ku ne xam na ne ñëpp ci fitra lañ juddoo.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ku tedd kooku moo waxoon ne maa min mawludin yuladu alal fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajjisaanihi.
fitra Aw yumajjisaanihi.
Ku judd rek ci ni'matul imaan, ci lislaam nga juddoo.
Macha Allah.
Xëy na jeexitalu say ñaari waajur ñooy dem ba nga nekk leen, waaye ñëpp ci lañ juddoo.
Fitra.
Ba Yàlla suñu borom bindee ruu yi itam, alastu bi rabbikum la leen wax.
Askay.
Xaalu balaa, ñu nangu ñëpp na xaalu balaa, ñu am tawfiix yi bokk ci ni'matul imaan bokk ci, ñu nangoo wuyu.
Macha Allah.
Ñooñu ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ leen rof.
Ak sa sëñ Modou, wax ji am na solo lool, macha Allah. Dégg nañ tënk bi ak ni nga xamee ne noonu nga synthèse wax yi nga xam ne moom la fi borom xam-xam yi doon wax. Xam naa bu ma ko déggee day mel ne wax ji yépp li mu doon wëndeelu rek ci tënk mooy bayit bi ko sëriñ bi tënk, ndax daa mel ni Sëriñ Tuubaa wax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ci guddi gàmm gi, waaye da ko tënkaat ci wenn bayit, lépp mu leer nañ ñi, muy mawliduhu muazzamun, ni ko sëñ Abdou Xudoos doon waxee, waaye mubaarakun, bu ñu barkeel, ni ko sëñ Abdou Xudoos, sëñ Ousmane doon waxee, waaye mubaarakun muxtaramun, ni ko sëñ Moussa Ndiaye doon waxee, taazimuhu yanxatimu sax, man dañ ko war a xalaat sawi taqaddum yi ci ni mu ko doon waxee ci ñoom borom xam-xam yooyu nga xam ne ñoo fi jaaroon, ñoom ku mel ni Ibnul Jawzi ak borom xam-xam yi mu ko tudde. Kon xam naa dañuy wëlbatiku ju ñëw ci sëñ Mouhamadan mi nga xam ne moom ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Bachir la bokk, teew fii ci jotaay bi. Waaye xam naa sëñ Mouhamadan moom dañ koy laaj rek ne ko ginnaaw nii xamee nañ ko gàmmo, xam itam ni gàmmo gi bis yi cër yii la ko borom Daaru Muxti jox, Cheikh Mouhamadoul Bachir itam am ci taxawaay bu rëy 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 ci gàmmo gi, ba am ci sax ay yéene ak ay naal yoo xam ne dafa mel ne lu mu bëgg a def la. Loolu la ñu bëgg a laaj sëñ Mouhamadan ba xam maanaam liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëggal borom Daaru Muxti, moom naka la ko bëgg a taxawee ci weeru gàmmo gi.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu jataay bi ak ni mu doxe, ni nga ko waxee léegi, di jégalu bu baax ci courant yi coupé ak yooyu nga xam ne moo waral jataay bi di dagg. Ginnaaw bu nu gërëmee mbokk yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci jataay bi yëpp, jiital ci Cheikh Abdoul Khoudous mi nga xam ne moo njëkk a tàmbali di sunu rakk, teg ci Serigne Ousmane mi nga xam ne moom itam sunu rakk la, tegu ci, teg ci Serigne Mbaye Guèye Sylla, moom itam kenn ku nekk xam ko, teg ci Serigne Modou Mbacké, moom itam ñu bari xam ko ci jataay yu mel nii, waaye teg ci borom barsan bi it nga xam ne ñu bari xam nañ ko, Cheikh Moussa, nga xam ne moom Daaru Musti wax dëgg Yàlla ñu bari xam nañ ko, pas-pas bi ak taxawaay bu rafet bi nga xamante ne mi ngi koy amal ci bayti, sàmm gum koy sàmm, téye gum ko téye, daara ja fa nekk, barsan bi it moo koy fanaane fan yëpp ba bët set, ni ko ay waajuram doon defee, macha Allah. Ak mbokk yi nga xamante ne ñoom la sëñ Xaadim Sekk, ñoom sëñ Njaga Sekk mi nga xamante ne moo fi ñëwal Touba Monde bi TV tey, nga xam ne jotaay bi ci seen sabab la bokk ñoom, mu ànd ko ak jëwrinam Sëriñ Modou Mbaye Thiam mi nga xamante ne moom Daarul Muxti rek lay nooyee moom itam. Yàlla dogal na Baay Faal la, waaye daaru rek la bëgg. Bu daanaka année bu jot dana di jéem yable ndaw li fii di xam luy xew ci dëkk bi. Sëriñ Xaadim Sekk mi ci ginnaawam la daan làqatu di ko wax ne ko dimbale ma ba lu ñu fi def ma man ko am, di ci àndandoo ak moom. Sëriñ Xaadim moom itam ci taxawaay bu rafet bi waa Daaru Muxti yëpp xam nañ ko, ci nekk gim bokk gim ci bokk, waaye nekk jëmal gim ko jëmal. Kon macha Allah, mu mel ni jotaay bi daal liñ ci bëggoon yëpp amee nañ ko niñ ko bëggee.
Question boobu nga laaj nag dafay question bu am solo boo xamante ne Cheikh Mouhamadoul Bassir ci moom sax lañ war a tàmbalee. Yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko.
Amiin.
Nga xam ne jamono yi ni nekk moo fi nekk xalifa maam Thierno Birahim. Te mat sëkk ab toogaayam it. Ndax toogaayu borom xam-xam la. Toogaayu nit ku lewet la. Toogaayu nit ku laabir la. Waaye toogaayu ku bëgg ñëpp la. Ku bëgg ñëpp la. Mu mel ni loolu ngay laajit nag dafay ndono. Ndax moom ci boppam daf koy waxal boppam. Ci jamono yi nga xamante ne gane na àdduna koso. Bañ tudd ko ba noppi. Ñu bari sax dañ daan werante ci tur wi. Bam àgg ci borom daaru mi nga xamante ne mooy waay juram. Nga xam ne bañ demee ba àgg ca ba wax ko ko. Daf leen a woo ñoom ñëpp bañ daje mu ne leen déedéet. Ka ca Màkka laa ko tudde. Yonent bi sallallahu taala Mouhamadul Basir ma ca Màkka laa ko tudde. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam laa ko tudde. Kon loolu nga xam ne baayam moo ko waxal boppam. Kon dafa mel ni ndono loolee it ndono li daf koo dab continuer di ko dab ba léegi. Ba tax na bi ñu duggee ci weeru gàmmu gi amatul sago. Amatul sago. Woo na waa dëkk bi yëpp. Woo na gone yi, borom xam-xam yi, sëñ Moustapha Ndiaye ñoom ñi. Woo na leen ñoom ñëpp ne leen feek ñuy àgg ci gàmmu daal. Lu ci waay ci mën ci dundal ko ci xamle ko, nañ fexe ba xamle ko. Waaw, lépp noo xamante ne noonu la borom daaru daan doxale ci dëkk bi it, lu ci munta yokk bu mu wàññeeku. Waaw, lu ci munta yokk ba mu wàññeeku. Démb rek la fa sëñ Mahmoudan Diop, xam naa mi ngi fi moom, bu noppee mooy tëj wax ni ñuy gàmmoo. Su noppee moom mooy tëj jataay bi, ñoom ñu yore organisation ba. Waaw, waa Islaahu Daara ni sëñ Mahmoudan a ngi fi. Démb biñ fa demee ci moom rek lim leen mujj a wax, fekk boobu Serigne Sall ak Serigne Abdou Jenn ñoo fa ñëw.
Waaw.
Daf ne leen na ngeen ci def ba def ci lu ngeen mënut. Ndax yonente bi ku ko defal ba defal ko loo mënut, mu defal la luñ la mënalut, defal lu la kenn mënalut. Waaw, kon na ngeen ci def ba def ci lu ngeen mënut. Noonu la leen ko waxee bi mu joxee barkeelam ba noppi, dana leen na ngeen ci def ba def ci lu ñu mënut. Ndono googu mu doon ci moom nag ak tàmm googu mu doon ci moom, dafa mel ni daf ko topp ba ci weeru gàmmu. Moo tax bi weeru gàmmu wi ak si ak amatul sago. Mu ne nag léegi ginnaaw it borom dëkk bi di Cheikh Ibrahima Fati, kenn ku ci nekk xam na ko ni ko sëñ Moustapha Ndiaye ñoom waxee, sëñ Ousmane Mbacke ñoom waxee ko. Nga xam ne matale, sëñ Mbaye Gise la ñoom waxee ko, sëñ Modou ñoom, sëñ Abdou ñoom, nga xam ne matale na lépp. Nga xam ne gàmmu moom ni ñuy def sax moom sàkkalu ko weeru gàmm, sàkkalu ko 12 fan rek ci weeru gàmm. Mu gàmm moom gàmmu dafa bañ ba at mi yëpp, weer bi yëpp, bis bi yëpp, semaine bi yëpp, guddik dimanche gu nekk dañuy fanaane gàmmu ba bët set. Nga xam ne loolu moom ni ko sëñ Moussa ñoom waxee, nee nañ 1908 la ko tàmbali woon ba léegi, te boobaak léegi mësta manqué. Bu doon taw wala muy metti wala muy ngelaw wala ña koy jàng di tumuranke duñ am luñ lekk sax, danañ bàyyi seeni kër ñu xiif ak seeni njaboot ñu xiif, ñu dem jàngi mawlud. Nga xam ne kenn mësu koo mën a manqué, kenn ñemewu ko manqué. Waaw, waa dëkk bi yëpp sax ñu bari dañ daan génn dem ci biti toog bis boobu fanaan ci biti la ñuy fanaan ba bët set. Nga xam ne kon ndono loolu moom ma nga ca ba léegi. Moo tax bi mu agsee ci loolu it nag mu ne ah, ginnaaw borom dëkk bi noonu la ci meloon.
Waaw.
Ba jël ay njabootam yëpp it kenn génn ko ci. Ni ko mbokk yëpp waxee léegi. Ndax koo xamante ne xulafaawu raasidiina yëpp tudde nga leen doom.
Waaw.
Ashaabul xasaratul mubasarate bi jannati yëpp tudde nga leen doom. Muy fukk yëpp. Kon kooku jeex nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mën ngaa xam ne këram képp ku ci sëñ Tuubaa tudd, képp ku ci sëñ Tuubaa tudd, tudde ko yonente bi wala mu tudde ko leneen, moom saaba yonente bi la ko tudde. Kon kooku jeex na ci yonente bi sax. Moo tax mu ne nag ginnaaw moom jeex na ci loolu, moo tax it amu ci sago nag. Bi weeru gàmmu dikkee mu ne ah, dëkk bi nga xamante ne kat borom loolu la fi doon def te loolu la gënoon a fonk. Ndax nit ki bala ngay mën a gàmmu da ngay xam lan mooy gàmmu. Ndax ñàkk xam lan mooy gàmmu daf ñuy indi ci suñ mbokk yi nga xam ne man daanaka du ma leen tontu sax. Ndax boroom xam-xam yi liñ ci wax doy na sëkk. Buñ demee ba toll ci jamono ji ñuy yëkkati rajo yi gàmmu biddaa la ak biddaa yu rafet ak nangam ak nangam, daanaka boo demee di leen tontu sax da ngay mujj arrière ba tolloog ñoom. Daanaka jëruñoo tontu, da nga leen di bàyyi ñuy wax li nga wax te yow nga nekk ci li nga nekk. Ndax ginnaaw Arabie Saoudite bi ko doon contre sax lu ca ba la ca ëpp xaaj ba la ca ëpp léegi fekk si nañ ko ñëw di gàmmu, te ñoom ñoo leen saxaloon, ñoo doon seeni ndaw yoo xam ne dañ leen daan fay indi leen Sénégal. Kon daanaka daw ñooñ jërëtuñoo tontu. Ñooñ jërëtuñoo tontu. Kon la am solo rek mooy nun la nga xamante ne Cheikh Mouhamadoul Bassir daf ko wax démb ci benn bayit bu gàtt rek bu nekk ci Jasbul Xudóob, su fekkante ne teewlu naa ko dëgg-dëgg, xam fa man yuhasim mawlidi nabiyunal huda falaa yuhaasabul xadaa faxtari man wa asimi. Maanaam mu ne nag falaa yuhaasabu xadaa ji rek doy na sëkk.
Doy na sëkk.
Ginnaaw Sëñ Tuubaa nee na yonente bi ku ko màggalal guddi gàmmu gi nga fàttaliku ko, def ci li nga ci war a def lépp, du su la xisaab. Nee na loolu dong buñ ci yemoon doy na sëkk. Nee na yeneen ngëneel li ci des yëpp sax buñ ko bàyyi woon te yem ci ngëneel boobu do, ndax nit moom bu xasee ba mucc ci xisaab rek daanaka la àdduna am neex na àdduna ak àllaaxira. Mu ne kon loolu buñ ci yemoon doy na sëkk.
Looloo tax nag ñàkk gi mu ci ñàkk sago nag mu ne buñ jëmmalee gàmmu gi ba pare nag, ginnaaw borom dëkk bi moom it noonu la ci melaloon, te dafa am fas yéene loolu nga xamante ne day tax doo bokk ca ñooñee naan gàmmu biddaa la ak nangam ak nangam. Ginnaaw nag leena daa bëgg ñëpp mucc ca ba tax duñ ci bokk. Kon la cee war a jiitu mooy nit ñi xam. Ndax boo ko xamee rek dutoo ci bokk.
Waaw.
Kon looloo tax mu ne nag dafa bëgg ci weeru gàmmu wi, weeru yonente bu tedd bi, buñ gàmmoo ba ca àjjuma ji ca topp ba nit ñi dal, su ko defee nag jàngukaay bi nga xamante ne moom la war a tabax ci dëkk bi.
Incha Allah, Incha Allah.
Nga xam ne jàngukaay boobu jàngukaay bu matale lay doon ci gone gi dal baa ba keroog muy am bac, mën a dem université, nga xam ne dana xam luy diineem, xam luy lislaam, xam luy addunaam. Bëgg googu mu bëgg yonente bi tax na mu nekkoon ci weeru gàmmu wi ci la koy taxawal, ci lay teg xeer bi man ngir mën ko ca tàmbali. Waaye béréb boobu it buñ ko defee ba noppi, nga xam ne fa la nit kiy jógee ba xam, su fa xamee nag ci lay dugg mën a ci lay mën a door a dugg ci jàkka, xam jumaa ak jàkka lan la représenté. Ndax jàkka mën nga cay dem guddeeg bëccëg te doo xam lan mooy njariñul jumaa. Ndax li ñu ci dal mooy gis nga ko ba tey, damay tontuwaat ci suñ mbokk yi bindi leetar taf ci jumaay Tuuba nangam ak nangam, jumaay armeel la ay nangam, wax yoo xamante ne wax yu sabote yu ñàkk a xam dara ci diine rek moo tax ñu di ko wax. Ndax ku fa dem ba xam béréb ba na mu bindoo, wala nga gisal ko sa bopp, da nga xam ba xam ay armeel la wala du armeel. Da nga gis it la ca borom xam-xam yi waxoon lépp. Kon ku nekk boo ko jàngatalee sa bopp da nga ko gis. Cheikh Mamadou Bassir nag ne kon nit ñi jaadu na fi ñu toll nag ñun tam suñuy ndaw ñu téye leen bañ xam, ba bu ëllëgee ñee la ñuy wax ne day yaakaar ne dañoo xam ba tax ñu bëgg a réeral ndaw ñi, dutuñu mën a réeral ndaw ñi. Su ko defee nag buñ jógee ci école ba door a boole école bi ak jumaa ji, tegandoo xeer bi benn yoon ci ajjuma ji. Su ko defee nga xamante ne nag liggéey yi dana mën a tàmbali ba ku ñëwati ci dëkk bi da nga xam ne li fi borom dëkk bi gënoon a fonk du ay kër du dara, waaye jumaa la fi gën a fonk. Ndax Daarul Muxti ak dëkki Serigne Touba yëpp ak yim sàncul yëpp, dëkk boo fa dem la fa gën a xemmeemu, la fa gën a bari alal, nga xam ne buñ ko doon jaay ay milliards lay jar, néegub Yàlla lay doon. Néegub Yàlla lay doon wala école bu ñuy jàng. Kër yi ñoo fa gën a doyadi. Loolu nag lu Sëñ Touba defoon ci ay njabootam yëpp la. Moo tax Cheikh Mouhamadoul Bassir it ne ginnaaw bi nga xamante ne jumaa ji Cheikh Mouhamadou Awa Balla def na ci lu ne ba jaayante ji jaayanteem gu réy googee mu waxoon ne jaral na ma sax dem ba ca port ba di yanu di ci def. Ginnaaw da ko jaraloon loolu, mu jaraloon it Baye Cheikh Khady bi mu dikkee dundam gépp mu sacrifice ko ci jumaa ji ba def ci lu mu man. Nee na moom itam nag jumaa ji li méngoog jamono ji ñu toll ci jumaa yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna, ba ku fi dugg xam ne fii néegub Yàlla yemut ak benn néeg, moo tax daf ko bëgg a yeesalaat, defar ko ba mu méngoog jamono, ba mu mel na mu war a mel, boole ko ak école bi. Moo tax ci ajjuma ji mu bëgg caa teg xeer wi, di ci woo nag mbokk yëpp, jullit yëpp ak taalibi yëpp. Ndax moom ni mu waxoon ci tàmbaleem dafa wax ne du ma ne du ma juum, waaye su ma juumee ñëpp juum. Ndax danaa fas yéene li fekk suñu borom a ngi fay bàyyi may ànd ak samam xel, lu may def maak samay bokk koy ànd, maak samay bokk koy ànd. Moo tax kenn koo xamante ne menn mbokk moo xam ne diiru ba mu fi toogee décembre ba léegi man nga ne umpale naa la ci dara amul. Luñ ciy def danañ dem ca mbokk ya wax leen ko, waxtaan ci ak ñoom ba fii may wax ak yow. Démb ci loolu lañ gontoon ba ku fi mbokk ak fu mu mën di nekk, kenn ku ci nekk waxtaan nañ ci ak yow, wax la li sëriñ bi bëgg ak ni mu ko bëggee ak bis bi mu ko bëggee ak waxtu bi mu ko bëggee.
Sëñ Mamadou, dagguma la waaye ndax yaa ngi ci lu am solo. Waaye loolu dafa mel ne am na laaj bu cay mën a juddu. Ndax it dafa mel ne bëgg gi ñu doon seereel sëñ borom Daaru Muxti ci bëgg gu mu bëgg yonent bi ak ni ko ci sëñ Tuubaa mooñee, dafa mel ne da ko yóbbu ci sax mu gane jamono ci gàmmo. Dafa mel da ko yóbbu mu maanaam bis boobu noonu lu tax Cheikh Mouhamadoul Bassir tànnaat ko ngir bëgg cee teg xeer wi ci àjjuma jooju. Ndax dafa am sabab ak moom wala lan mooy?
Xam nga moom sabab yi daf cee bari, ndax Yàlla daf ko ci defal sabab yu bari. Moom ci wàllu boppam nga xam ne ca la bokk. Weeru gàmmu mooy weeroom. Moom mu gën a ci àdduna di weeram woo xam ne wu mu fonk la. Ay njabootam ñi doon def waxtaan yi tey, kii mu tudde sëriñ Mouhamadou Awa Balla, nga xam ne sëñ Modou Mbacke mii ci bokk tey jii nii, bisu gàmmu ci la moom mooy gisam. Bisu baa moom mooy gisam, moom mooy bisam nga xam ne ci la ko suñ borom maye. Mu tudde ko magam suñ Mouhamadou Awa Balla mi nga xamante ne moom itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tudde. Kon nga xam ne moom li ko liyee ak gàmmu dafa bari, dafa bari. Te Yàlla dogal na it dëkk boobu nga xamante ne moom la Serigne Touba, moom la borom daaru gënoon a fonk, nga xam ne daf ko defoon muy université di daara joo xamante ne tarbiya gu mujj gépp daanaka fa la ko defee ci ak dundam. Ñi mu bëggoon it ñu mel na ko soob, wala mu mel na mu bëgg, wala nañ mel ne sëñ Touba bëgg, muy waajuru sëñ bii ñoom, sëñ Xalit ñoom, sëñ Xalit ñoom ñépp nga xam ne fa lañ mujje. Muy béréb boobu di koso, jenn doomam jooju di Cheikh Mouhamadoul Bassir moo fa juddoo.
Waaw.
Moo fa juddoo.
Ci Koso.
Moo fa juddoo ci Koso. Bi mu fa juddoo ci Koso it, bëgg googu ngay wax it dal ko ci lu baree bari, ndax bi mu ko tuddee tur woowu di Mouhamadul Basir, werante wi bari, ñu bari di ko wutal waneen tur ba mu tàng ca, ba woo leen ne leen ka ca Màkka laa ko tudde, Basir ma ca Màkka laa ko tudde. Loolu it dafa nekk ni dafa dalaat ci kawam, boole kooku it waajuram wu tedd wa di magam, di xaritam, di Cheikh Mouhamadou Awa Balla, waajal ko it nag waajtaay woo xam ne wu mat sëkk la. Comme noonu ñu daan wax ci dénkaane luy wax léegi, nga xam ne bu masaan ñëw ci kër gi sax daf ko wax ne ko Basiiru, yow ñiy toog bokk goo ci, ñi toog bokk goo ci, ndax daa am lu sa baay bëgg ci yow, te loola da nga ko war a mottali, te da nga ko war a mottali. Nga xam ne daanaka Sëñ Modou Awa Balla daf ko alag ci xam-xam, daf koo alag ci mu métte métte métti ci xam-xam, ndax kenn ku ci ne xam ne ne jamono yooyu daara yi gënoon a métti ci àdduna, daara yi Tayba yi ci la bokk. Muy fi ñuy wax Tayba fa la jànge, di maam yi Sëriñ Abdul Xudoos me nga xam ne moo ko doon jàngal. Daara yi gënoon a métti ci la bokk, ndax dañ lay tarbiya, di la jàngal, di la yar, ndax ñoom it ay doomi soxna lañu woon boobu. Te boo doomi soxna, li tax mu mën a jàngal moo doomi soxna, boo agsee du la yërëm, day fexe ba dana la tarbiya ba li mat li nekk ci yow yëpp dana ko ci def. Bi mu fi jógee, sëñ Modou Awa Balla yi tegaat ko ci, nanguwut mu toog ci kër gi, daat koy booleeg sëñ Mahamadan mu dem Koso. Sonn googu mu sonnoon ci moom ba mu am xam-xam nag, xam yonente bi, xam lan mooy martabaam, xam ni ko bàyyam bëggee woon. Looloo tax amu ci sago ba bu ñëwee daanaka moom ay communication bi yëpp màggal la. Moo tax dafay bëgg ñëpp dañuy daal di sóobu ci loolu, dañuy bëgg ñëpp dañuy taxawaay ci loolu. Kon nag taxawaay la bu am solo boo xamante ne waa dëkk bi yëpp it nag, Sëriñ Mouhamadul Bachir ci ndax boo ko seetloo, bëgg gi mu bëgg yonente bi feeñ na ci discours yi ren ci kii bi, discours yi gàmmu gi ren. Ndax bi ñuy waaj gàmmu gi fekk ko mu nekk Touba di dallu, biñ demee ba laaj ci ndigal, xam nga islaahu daara di mi koy taxawu laaj nañ ko ci ndigal, waaye biñ ko fekkee Touba dafa daal di joxe ndigal, ndax moom munta xaar dara ci yonente bi. Dafa daal di joxe ndigal ne sëñ Mouhamadul Basir mi porte-parole am ak sëñ Abdou Samad nañ daal di woote gàmmu gi. Ñu woote gàmmu gi, sëñ Bas, sëñ Bas wax, sëñ Samad wax, bañ tàmbali koo dawal. Waaye bi mu agsee dana doyut, dana lu baax dañ koy yokk. Yonente bi lu ñu ko defal rek war naa ëpp loola. Nañ daal di woote waat, nga xam ne dañoo woote waat ci kanam, mu woowaat ñëpp ci kanam, mu waxal boppam. Sëñ Basiru mi porte-parole am waxal boppam, sëñ Abdou Samad waxal boppam. Mu door ko woote waat ne daal ne dañ ko fonk te luñ ci defit doyut, luñ ci defit doyut. Te yaakaar naa borom daaru noonu la dane. Kon la cay des rek nga xam ne ci la ñuy tëjee suñuy wax, mooy waa dëkk bépp jàppale ko ci. Mooy bu nu àggee ci gàmmu nag, la ca ëpp solo nga xamante ne moom la ci sëriñ bi bëgg, mooy na ko borom daaru daan defee, waa dëkk bi ñëpp génn seeni kër. Ñëpp génn seeni kër. Xam ne bis boobu dëgg la, bisu mbégte la, bisu bànneex la, bisu toroxlu, waaye it bisu toroxlu la Yàlla la, bisu toroxlu Yàlla. Te kenn ku ci nekk boo xamee ne bisu gàmm bu jant bu ma rëccee balaa ñëwaat di déwén, te xaw ma ba xam déwén danaa ko fekke wala déet, da nga war a fexe ba bis ba dara du la ci rëcc. Bis ba dara du la ci rëcc mooy ñëpp tëj seeni kër, maaseendoo ñëw ci penc mi, dikk toogandoo ak islaahu daaray ni. Buñ toogee it kenn ku ci nekk bañ a nekk di coow leeg rumbux rumbux jeeg wax ju bari jeeg yooyu yëpp bañ la caa fekk. Kenn ku ci nekk nga fexe ba lal fenn foo xamante ne ci jamonoy tàngaay rek nekk, fenn fu nekk waaye mën na faa lal. Fu waaye lal toog yor sa kurus wala nga yor sa téere di durus wala nga def sa salaatu ala nabi ba keroog bët set. Ku ko mënul tamit mën ngaa toog benn béréb rek di diglu ñay jàng. Ndax loolu rek ni ko sëñ Saliou doon waxee ne jàng xasida moom noonu mu ko misaale woon ci petax ma ak i dongam ak yëpp. Kon lépp ñëpp ci lañ bokk. Même ki munta jong, même ki munta jàng, bu toogee benn béréb di diglu xasida yi sax loolu lu am pas-pas la. Kon sëriñ bi dafa bëgg ñëpp maaseendoo génn ci penc mi, wàññi coow yi, wàññi wax yi ni ñu ko defee woon ci guddi xasida gi weesu. Ñëpp toog jublu penku, kenn ku ci nekk yor kurusam wala nga yor sa alquran wala nga yor sa xasida wala nga def sa salaatu ala nabi wala nga toog benn béréb wala sax la nga xamante ne am nga ko ci saw ñaq. Ndax sëñ Tuubaa bi sukkarin aw laxami la wax.
Waaw.
Bekk suukar képp sax boo ko ci yoroon wala benn dagg morsa yàpp sax nga jël ko di ko daggate di ko jox nit, bu boobaa mel na ngi ko fekke xare Badar wala nga fekke xare Hunayn. Kon tuyaaba ji bari na, wala benn dërëm boo ci joxe sax boo ko ci defee mel nga ni ko fekke loola. Kon nag bis la boo xamante ne ni ko adduna bi yëpp di waxee promotion la. Kenn ku ci nekk da ngaa war a fexe ba gagné ci dara. Tey buñ ñëwee suba, ku chargé Orange wala ku chargé ndangam, boo chargé 1000 francs da nga am 2000 francs. Na ngay profité dem chargé 1000 francs pour mën a am 2000 francs. Bisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel. Da ngay fexe nag ba chargé loo xamante ne bu ëllëgee da nga ci am ndono lu baree bari. Kon bis la boo xam ne sëriñ bi tànnal na ko nit ñi. Sunu borom it li nga xamante ne doon nañ ko ragal mi ngi ñu koy dàqal. Ginnaaw Cheikh Mouhamadul Muntaxa bi mu ñëwee dafa wax ne nañ dajaloo ci jàkka yi toroxlu, julli, jàngat xasida, ñaan Yàlla mu dàqal ñu feebar bi fi nekk. Bokk yi nun ñëpp ñu maasee ndoo ci def ko. Biñ ko defee it ku nekk gis résultat boo xamante ne résultat boo mën a wane la. Waa léegi ginnaaw jëwrinam jooju di Xaadimu Rasul, xasidaam yooyu moo man loolu. Waa léegi ab surgaam moom lu mu man?
Ki nga xamante ne kilifaam la moom kon lu mu mën. Kon sëñ bi dama yaakaar ne gàmmu gi buñ ci concentré woo, maanaam def ci li nga xamante ne mooy warteefu gàmmu, kenn ku ci nekk matal ko. Yaakaar naa ginnaaw feebar bi fi mu toll dafa demoon ci ay 0,7 nangam ak nangam. Yaakaar naa buñ génnee gàmmu 0 0 0 nangam lay doon. Kon loolu moom kenn wérante wu ko. Ndax ginnaaw njaatigeem lii, mbindaanam mi, ni nga xam ne noonu lay tudde boppam, Abdullahi wa xadimu rasulillah, nga xam ne jaamu Yàlla bu doyee di akub liggéeykatam rek lay tudde boppam. Ka muy liggéeyal, yaakaar naa ginnaaw kiy liggéey moo man lii, ka ñuy liggéey loo waxaale wuñ
Dëgg sëñ Mamadou, li ma bëggoon laaj sax dëgg-dëgg, xëy na maanaam yaatu bis bi ak barke bis bee tax nga gën a, waaye ci ajjuma ji sax dama doon laaj ba xam ndax dafa am xew-xew bu ci am, maanaam si gan ak jamono suñ borom dëru ba tax lu tax mu tànn ko doon ci sos liggéey boobu nga xam ne mooy liggéeyu borom daaru bi. Loolu laa jublu woon.
Waaw kay, masala lu am solo la loo xamante ne, waaw, loo xamante ne da beneen nganaay daf fee nekk. Parce que nganaay bi ci nekk mooy aljuma ji la Cheikh Mamadou Bassir taamu.
Waaw.
Waaye xam nga ni nga ko waxee woon léegi, ndono dafa for ci nit. Ndax sunu jëwriñ ji nga xamante ne tey ku gañewu ci yoonu murit, tey ku gañe ci yoonu murit ak loo ci gañe ak lu mu tuuti tuuti, moo xam nga doon ab seex wala nga sant Mbàkke wala nga sant naneen wala nga bokk ci tariixa bi, man cee nekk di ci nekkee sa bànneex, war nga ne jërëjëf Cheikh Ibrahima Fati.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fati.
Ndax moo la ko may. Ndax dañuy wax ne ñaar rek la. Ñaar rek la. Ki dem ak ki toog. Ki dem la ak ki toog. Ki dem bu réussir woon ba indi dara, lépp yàqu. Ki toog bu teewut woon ba mën fee fekk dara, bu ñibbisee du fi def dara. Kon ci gàttal daanaka ñaar yu gàtt la yoo xamante ne kenn mënu cee dem bàyyi moroomam. Ni mu ko waxee woon ne ko Ibrahima abdu di yàllay man. Kon lu am solo la loo xamante ne loolu nag dafa dab Cheikh Mouhamadoul Bassir. Nga xam ne ajjuma jooju kon ki sowee woon murit yëpp, téyel leen sëñ Touba ba dara yàquut, ba sëriñ bi dem defub liggéeyam ba dikk fekkaat ko fi, mu àndandoog moom di ko téye ba sëriñ bi jóge fi mu andi ko Touba, dikk toog ci dëkkam bii. Kookee ci bisu aljuma boobu ci la gane àjjuma. Ci bisu aljuma boobu nga xamante ne ci lañ koy sololaat jumaa ji mbubb, tegalaat ko ci école bi, ca bis boobu ci la gane àdduna. Bis boobu nag Yàlla sédde woon ko Cheikh Mouhamadoul Bassir, nga xam ne at mu jot da ko daan def ci daaram ji fii ci Tawfeex. At mu jot da koy yendoo ñu jàng kaamil ñaan ba bët set. Bi mu xalaatee nag ne ah, ginnaaw kat lii sunu borom dogal na ko, ren ji mooy gàmmu gi nga xamante ne gàmmu gi jiitu ma nekk ci bopp njabootu Cheikh Ibrahima Fati. Kon Cheikh Ibrahima Fati ñu war koo solal mbubb. Noonu la ko sëñ Samad waxee barki démb, sëñ Abdou Samad. Cheikh Ibrahima Fati ñu war koo solal mbubb Nit ki nag buñ ko dee solal mbubb mu yees, jaadu na ca bis ba mu gënee àdduna ñu sang ko ba mu set, ñu solal ko ca mbubb mu yees.
mu yees.
Looloo tax mu tànn bisub ajjuma bi, ne bisub ajjuma bi kon nañ ci teg peer bi muy xeeru jumaa ji ak xeeru école bi. Su ko defee solalaat borom daaru mbubb, yeesalaat dëkk bi, yeesalaat njaboot gi, yeesal seen pasteef, yeesal seen yëpp. Kon bisub ajjuma bi looloo tax Cheikh Mouhamadoul Bassir tànn ko, ndax ci la sëriñ bi gane jamono, ci la sëriñ bi amee lépp. Waaye it ci la ñu bégale nun ñëpp, nun murit yëpp ci la ñu bégale. Ndax Daaru Musti ni may waxee, Daaru Musti moom du mbirum Daaru Muxti kepp, du mbirum Daaru Muxti kepp. Ndax noonu ma ko waxee rek, bu fekkonte ne Cheikh Ibrahima woon teewut woon téegu mucc ba lépp tege ci yoon, ba sëriñ bi dikk fekk ko fi. Ndax bi sëriñ bi dem bu fi bàyyi woon 100, bu dikkee fekk na fi 200. Bu fi bàyyi woon 200 fekk na fi 300. Te fekk na fi kenn xuloowut. La daloon yonent Yàlla Moussa ak Haarona rakkam ji sax dalu leen. Ndax yaakaar naa matut weer wala ñaari weer jàppante sikkim sax am na ci. Waaye sëriñ bi moom bàyyee nañ ko lu mat juróom-ñaari at nangam. Ak lim defaat gànnaar, ak lim defaat Jolof, ak lim defaat njaareem. Te ñoom ñaar mësuñoo téyante ay mbubb. Kenn ku ci nekk la nga dénkoon, kenn ku nekk la nga téye woon, téye nga ko ba mu rafet. Kon bisub àjjuma bi looloo ko waral. Moo tax Cheikh Mouhamadoul Bassir di ci woo nag mbokk yëpp, di ci woo taalu bi yëpp, di ci woo njaboot gi yëpp. Noonu mu ko waxee nga xam ne ci lay tëje wax ji mooy liggéey bi moomu ko. Sunu borom a dogal mu nekk ci kanam njaboot gi. Waaye liggéey bi njabootu borom daaru gi ak soppe yi ak ñi bëgg Daaru Muxti ñëpp a ko bokk. Kon mbir maa ngi noonu. Te yaakaar naa borom daaru la ci Sëriñ Tuubaa waxoon, ba sëñ Mat Lamin Gay moom nangootu ko bàyyi. Nga xamante ne bi mu toogee sëriñ bi ci njaareem te dégg muy wax ak moom, wax ko ne ko ah, ñu bari de ñi ngi fi di sonn te duñ fi amee dara. Ndax li sëñ Tuubaa ci bopp moo ko wax boppam, ne ko ñu bari ñi ngi ci kër gi di fi sonn te duñ fi amee dara. Ndax li ma doon séddale ak di ko joxe lépp jox naa ko Cerno, moo ci sédd ku ko neex. Sëñ Mat Lamin moom ba mu ko déggee la ne borom daaru duutu dëkk fen te dëkkuma ci wetam. Moo tax biñ ko digalee mu ñëw Daaru Muxti gi sax mu sanc Firdawsi nekk ci wetam, ne duutuma tàggoog moom mukk. Asalaamaaleykum.
Est-ce que kon daal xam naa mbokk yi, tubaarkàlla wax ji am na solo lool sëñ Mamadan, waaye loolu am na njàngat bu ci mën a am boo xam ne mooy tënk bi dafa Mel ne bu ñu seetloo dafa mel ni nit ku nekk li nga gane jamono dafay jeexital ci yow. Kon ndekete laa xarwa ji sëñ Moustapha Ndiaye doon wax sànq day dal borom Daaru Muxti, ndax gane gi mu gane jamono ci weeru gàmmo ndaka jekk dafa meloon ni loolu rek jeexit la woon ci ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ni ko ko sëriñ bi tënkee ak ni nga xamee ni noonu la ko sëriñ bi mooñee te digale ko ko muy doxa loolu. Bu Cheikh Mamadou Bachir itam am ci ay jagle ak ay tawfiix ni ko ko sëriñ Abdul Xudoos waxee woon, ba tax daara jee tudd tawfiix sax, ndax da ko ni woon am nga ci tawfiix. Loolu la ko sëriñ Abdul Xudoos wax ne ko loolu de am nga ci tawfiix, ba tey mu koy defee fee mu tudd tawfiix. Kon loolu kàddu sëriñ Abdul Xudoos ya dëggu na ca loolee. Beneen bi ci des mooy bis la boo xam ne sëriñ Basiiru daana ko def di ko taxawe, ñu ci jàng alxuraan ak di ca màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ca ñaanal sëñ borom Daaru Muxti. Tey jii suñ borom dogal mu nekk ci bopp njaboot gi. Kon yaakaar ji borom Daaru amoon ci moom ba tax mu jàkkaarloog moom ni ko Basiiru am naa ci yow yaakaar, te li ma bëgg am naa yaakaar ne da nga ma ko defal, moo tax mu bëgg koo tàmbali ca bis boobee nga xam ne mooy bis bi mu ganee jamono, di weer wi nga xam ne ci la borom Daaru jeexal dundam gi yépp, muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg koo defal li nga xam ne xam-xamam ak alalam ak njabootam ak lépp ca la ko yemale, muy lislaam, muy daara ju ñuy jànge ak jumaa joo xam ne ca la ñuy dundale waxtu yàlla yi. Kon xam naa mbokk yi dañuy def benn nuyoo gu ndaw goo xam ne ku ci ne ñu jox la kàddu nga sànni ci tëj ko, bu ko defee ñu yëkkati jataay bi ndax xaw naa yàgg, xaw naa diire te mbokk yi ñu ngi taxaw temm. Xam naa dañuy njëkkee sëñ Abdou Xudoos rek, bu ko defee mu def kàddu yi tàggatoo yoo xam ne mooy ni muy tëggee tënkee wax ji ak ni mu koy tëjee, bu ko defee ma doog a jàll ci sëñ Ousmane, ñu dem ci sëñ Modou. Ok.
Waaw, jërëjëf sëñ Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax ci sa jotal ak sa leeral bu baax a baax. Di sant bu baax mbokk yi fi jaar yëpp nag, sëñ Ousmane ak sëñ Modou ñu seqaloon jataay bi, ak sëñ Mbaye Guèye Syll ak sëñ Mahmoudan. Kenn ku ci nekk adla bi dal bi, kenn ku ci nekk leeral na ba mu leer nañ.
Macha allah.
Yaakaar naa mën nañ koo yóbbuloo ngir gàmm.
Incha allah.
Waaw, li ñuy yóbbuloo nag ci li ëpp solo ci gàmm mooy ñu xam ne gàmm moom daa bokk ci bis yi yonent bi daa wax naan sallallahu alayhi wa sallam, inna li rabbikum fi dahrikum nafahat ala fa taxarradu laha. Sun boroom daa am ci bis yi ak ci waxtu yi ak ci jamono yi, jamono yoo xamante ne sun boroom day jege di gën a jege jaam bi ci ay yërmandeem, ci ay mayam, ci ay ngëneelam. Loola boobu àdduna tukki du fi jóg.
Est-ce que
Mi ngi mel ne ci misaal bisu àjjuma, am na waxtu woo xamante ne ku jaam bu mu fekk ngay ñaan yàlla wala ngay julli, boo ñaanee sun borom nangu ñaan ka.
Alhamdulillah.
Naka noonu fajar, waxtu fajar bu ñu demee ba fajar xar, wax nañ ne suñ borom day yónni malaayka moo xam day taxaw, day wàcc ci kaw suuf, di wax ca kaw, di woote, ndax am na kuy jéggulu yàlla ma jéggal ko, am na kuy ñaan yàlla mu nangu ko, ba ñu noddu fajar.
Ma jéggal ko, Est-ce que
Kon waxtu woowu bu àdduna tukki du fi jóg.
Du fi jóg.
Waxtu wu ñuy natt ak wu ñuy jaamu suñ borom la ak di ko fa yokk.
Nangu ñaan Nangu ñaan.
Naka noonu laylatul xadr, lu sax la ci lislaam, alxuraan wax na ko.
Laylatul qadri
Naka noonu yawmu arafa, muy bisub arafa, ak yeneen bis yu màgg yépp. Kon guddi gi nga xamante ne nag ne ko suñu Usmaan waxee, muy guddi gi nga xam ne mën nañu yooyu yëpp moo ko waral, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Ndax ci moom ci lañ wàcce laylatul xadr, ci moom, ndax ci xeetam la ko yàlla wàcc, ndax faye ko ko ak may ko la nga xamante ne xemee moon na ko ci yeneen xeet yi. Ndax gis na yeneen xeet yi koo xamante ne jaamu ni yàlla ay junni at, ba mu ko nettalee ay aw xeetam xemeem ko, te aw xeetam seeni fan guddut, ndax ñoom daanaka duñ am lu ëpp 100 at, bariwu ci, ñu néew ko ci am. Te xemeem nañ am yoolub ka nga xamante ne jihaad na lu mat 1000 at, te seenu fan matiwu ko. Yàlla nag bëggum bëgg yonente bi ak bëggum bëgg xeet bi may ko laylatul xadr.
Est-ce que
Genn guddi nga mën ci am, mooy li sëñ daan wax léegi, promotion yooyu.
Dëgg la, dëgg la sëñ.
Loolu xeetu yonente bi loolu la bari la.
Xam waaw, tubaarkalla.
Ginnaaw dañuy tënk nag, ñu xam ne kon guddi gi yonente bi noonu la mel.
Est-ce que
Mooy guddi gi waral ngëneel yooyu yëpp.
Ngëneel yëpp.
Waxtu fajar, julli ajjuma ak yawmu arafa ak Fu ñuy nangoo ñaan fu ne ak fu ñu koy taataane.
Waaw.
Guddi gi ci la gën a yell ci guddi gi.
Fu lu baax amee ci guddi gi la gën a yelle.
Kon nag mbokk yi nañ fexe ba buñ ko sànk.
Incha allah.
Sànk ko nag mooy dundal ko ci lu anam goo xamante ne gënalu ko. Ki ngay sant ak ki ngay fàttaliku ak ki ngay màggal. Lii ngay màggal ak nii nga koy defee bëggewu ko nii. Nam ko bëggee mooy Yàlla nee na jëf ji muy nangu mooy jëf ju sell.
Haka sa.
Waaw.
Kon nañu ko sellal.
Waaw, innamaa yataqabbalu llaahu minal muttaqin.
Minal muttaqin.
Waaw. Kon nañ fexe ba moo xam salaatu ala nabi. Lépp luñ ci man.
Waaw.
Ndax yonente bi nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla dana la fay 10. Waaw, boo jullee 10 mu fay la 100.
100. Bu jullee 100 fay la
Te sax loolu dañ ko wax, waaye yonente bi nee na Yàlla lu muy ful amutub lim.
Jublu ci lim bi.
Waaw, Fay ba loo xam ne kenn du xam Kon guddi googu nañ fexe ba luñ ci mën ci salaatu ala nabi, luñ ci mën ci jàng xasida yi sëriñ bi.
day jubloo bari gi rek. Kàlla seen Modou incha allah, Incha allah.
Ndax salaatu goo mën a am ak noo ko mën a tëggee ak lu mu rafet rafet, Sëriñ Tuubaa dëxëñ na ko ci biir xasida.
Hakaza.
Kon nañ góorgóorlu ci jàng xasida yi nga xamante ne rawatina nag yi jëm ci mawlud, lu mel ne jës bu, lu mel ne mawaahibu, lu mel ne madaadi, lu mel ne muqaddimaat ak yu demee noonu.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Dundale ko guddi Àq ñëpp.
Macha allah, yóbbal bi jot na la. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Xam naa dañuy jox sëñ Ousmane rek. Xam naa sëñ Abdou Khoudoss tënk na wax ji daanaka xam naa. Sëñ Ousmane, bisimilah. Kàddu tàggatoo.
Jërëjëf sëñ Ahmadou. Di santaat Yàlla bu baax, mu mel ni rek sëñ Abdou tënk na lépp. Waaye guddi gi moo toll noonu.
Waaw.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañu boo delloo ci alxaafis Ibnu Kasir dafay wax ni keroog bi nga xamante ni mi ngi feeñ moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa am ñaari soxna yu mu fa fekk.
ay ci
Ku ñuy wax Ummu Osman Ibnu As ak ku ñuy wax Ummu Abdurahman Ibnu Awf. Maanaam ñoom ñaari ñoo nettali nii: ra'ayna nuuran adaa lana ma bayna al mashriqi wal maghrib.
Wal maghrib.
Nee na bi yonent bi juddoo rek dañoo gis leer goo xam ni dafa jóge ci kaw leeral maanaam penku ak sow, mooy nuurun azimun qad yura bihi qusuuru qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayrul urumi, ni ko sëñ bi waxee. Waaye li ci yéeme mooy ñoom ñoo ko njëkk a màggal. Ibnu Kasir da caa dolli ni maanaam leer googu dafa am kaddu. Kaddu gi dafa wax ni maanaam dafa wax ak yonent bi, maanaam nee na Aminata moo nettali loolu sax, mu ni leer gi moo wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ci biir dañu dégg mu ni ko anta sayyidu naas, maanaam mu ni yow yonent bi yaay ngën ji mbindeef, fa sammihi muhammadan.
Est-ce que
Maanaam mu mel ni kon kàddu yooyu ci leer gi la jógee, ndax xamuñu ni sunu borom la wala malaaka yi, waaye kàddu la. Waaye bi mu waxee loolu nee na ci la Abdul Mutalib ñëw. Xam nga dañuy wax ni turu Muhammad, ñii dañ naan ilham la dikkee Abdul Mutalib, ndax naar arab yi xamuñu woon tur woowu. Maanaam bi Abdul Mutalib di dugg ci la dégg kàddu googu, leer googu di wax. Ci la nag kon jëlee tur woowu tudde ko Muhammad. Nga xam ne sax mbokk yi doon nañ ko laaj lu tax nga tudde ko Muhammad, mu ni leen damaa bëgg mu doon ko ñuy sant ba àdduna di tukki. Kon maanaam ñoom ñoo njëkk a màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ci tënk rek, ci gàttal, maanaam du nekk jàng alxuraan, jàng xasida, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Sëñ Tuubaa daf ni fa kullu man xat adara mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi sukarin aw lahami, mooy li sëñ daan doon wax léegi. Te defe naa nit loo ñàkk-ñàkk suukar war nga ko mën a am, wala café goo mën a séddale wala dara. Donc kon fa man taxaa man hayya li man lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Kon ñiy jàng tamit ngay am sa xéewal di leen ko jox, di leen berndel. Loola yow da nga cee amu yool, ndax du ñëpp a mën a jàng. Am na ñoo xamante ni dañuy ñëw toog di seetaan, waaye booy ñëw indaaleel dara loo xam ne boo ñëwee da nga ko ca mën a joxe.
Wala bu doon ab tàngal.
Waaw, donte tàngal la sax. Moo tax Sëñ Tuubaa daf ni fa innahu qad safira bi maa yudiimu bushara wala yulaqi darara la ca teg.
Est-ce que
Kañ mu ne yow ma ijtimaa'il umami. Buñ demee ba bis penc ci ñëpp daje, xeet yëpp daje, ki nga xam ne daa am benn tàngal wala café gum yor wala dara di ko jox ñi doon jàng, nee na boo ëllëgee yowmal xiyaam ba ñëpp daje, maanaam yow sunu borom dana la musal ba doo fa daje coono. Kon xam naa waxtu wi xat na, waaye tënk rek Waaw, mënoon naa gën a mën a yaatu loolu.
gën naa mën a yaatu loolu. xam naa waxtu
Ba ci sax
ku la gis bu baax xam ne waxtu wee la tënk.
Waaw, di jégalu rek ba ci sax njàng mi ñuy jàng, maanaam jàngkat yi sax.
Waaw.
Sëñ bi egg na ci nii, maanaam ndox mi buñ ci tiflee rek, boo ko naanee.
ndox ma waaw, Dëgg la, dëgg la.
Naanee mën naa saafara lépp. Waaw, loolu it mat nañ bàyyi xel. Ñu ñaan Yàlla egg ci ak jàmm.
Macha Allah.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bassir, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Li ngeen di wax rek ci bëgg xam-xam gi.
Ndeysaan.
Man xëy na sax ñun ay donga lañ yoo xam ne xamuñu dara. Waaye sama waajur daf ni ma: sëñ Bass nee na nga ñëw fa, ndax nee na daa dégg sa waxtaan.
Sa waajur sëñ Xalit moom borom Daaru Muxti.
Waaw, mu ni ma sëñ Bass nee na nga ñëw fa ndax daa dégg am na waxtaan waroon def mu dégg ko.
Waaw.
Xam naa bëgg xam-xam gi rek.
Ndeysaan.
Ak baax gi.
Yitte gi.
Waaw, mu ne nee na nga ñëw fa ndax mu gën laa xàmmee. Nga xam ne kon day wane ni ku bëgg xam-xam la.
Ndeysaan.
Waaw, kon yàlla na Yàlla yàggal jataay bi.
Ndeysaan, amiin.
Li mu yéene ci dëkk bi lépp mu liggéey ko ci barkeb way juróom wu tedd wa borom Daaru Muxti. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li ngay junj sànq ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kàddu gën doon dégg boo demee ci Muhammadul Bushiri ca Hamziyaam nga da nga dégg wa tawalat busral hawaatifa an xat wulidal Mustafa wa huqal hanaa. Xam naa loolu lay junj. Sëñ Moustapha, kàddu yu tàggatoo yi lu muy doon, xam naa daa mel ne waxtu wi nag xat na xat goo xam ne buñ sañoon kilifa yu mel ni yéen duñ leen mel ne lu ñettamal nii daal, waaye waxtu wee ko mayewut daal.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi sant ñëpp di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp di wàcce suñu kàddu fi nga xam ne fi lañ ko war a wàcce rek. Di wax ne gàmm moom sëriñ bi ni mu ko wootee, sëriñ bi moom moo njëkk a woote ne ñëpp dem ci penc ma gàmm ji. Sëñ Touba. Ndax fa kullu man xadara xadara mooy teewe ji nga.
Teewal rek.
Nga xam ne ki nekk këram sax day mel ni mantiqu wax bi da koy génne pour mu dem teewi bu mënee teewi.
Mooy ki yor benn dërëm nag kon.
Waaw, kii boo yor dara teewal rek.
Teewal xadara.
Nga xam ne sëñ bi boo déggee mantiqu wax ji, yow mi mën a toog sa kër ba pare war a mën a ñëw ci gàmmukaay bi ba pare toog sa kër, sëñ bi dafa ne jógal sa kër nga dem teewee ci gàmmu xadara la wax.
ay ci
Kon loolu day wane ne kon ñi ngi lancé waa dëkk bépp, kenn ku nekk na génn ngir màggal baatub sëriñ boobu xadara jooju mu wax. Boo yoree ñëwal, boo yorul ñëwal.
Ñëwal.
Leneen la ci li may tëjee itam mooy Cheikh Mamadou Bassir ci lii mu def nii. Dafay mel ni nuroo léeg-léeg day am ci ay mbir. Ndax bu jàppee bis bii di 15 fan ci weeru gàmmu, muy ci bëgg a teg xeer wi ak yooyu di ci xewoon yëpp, ci àjjuma ja, moo ne borom Daaru Muxti day 15 fan ci alxames ji moom it la gane woon àdduna. Nga xam ne kon alxames ji ak àjjuma ja benn rek la. Kon nag moom ginnaaw lii mooy première gàmmum, suñ borom tombale ko ci nii, loolu xel gën naa dal bu baax. Ñu ngi rafet njort ci lépp, di balu àq ñëpp di baal àq. Asalaamaaleykum.
Haka sax sëñ Moustapha tënk na lool de. Xam naa sëñ Modou mi nga xam ne comme gàmmu gi mooy anniversaire am, mooy Serigne Modou Awa Balla mi Serigne bi tuddee Serigne Modou Awa Balla. Kon sëñ Modou, xam naa yow it noo koy
Waaw, xanaa ñun daal suñu bis la, wax dëgg Yàlla, di ci sant Yàlla. Noonu ko sëñ Mouhamadan waxee, noonu la ko Yàlla dogale. Boo demee fa ko sëriñ bi bind, ma nga fa, ñun gis nañ ko.
waaw, Sëñ Bassirou
jox na ma kii bi sax, waaw. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla suñu borom.
Macha Allah.
Ñu tudd ñu ki ñu tuddee, ñu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Kon loolu alhamdulilah.
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon daal ku tedd kàngoog sëñ bi li mu wax, wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan sahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyam.
wal mislu Aca fi siyam.
Lam yura lañ wax.
Lam yura.
Duñ ko gis. Walan yura du gis ba abadan itam. Ñu jàng naxu xam ne Musu ko gisati ba àddina.
xam nañ lan ak lam. Est-ce que
Kon daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi noonu. Guddee mu ngi noonu. Lam yabdu mislul Mustafa sirran wa jahran fil baraya samadi.
Muhammadin Fil baraya samadi.
Yaakaar naa ne loolu Muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati.
lam yaati Wa abadan Macha Allah.
la yaati abadan. Kon xaatim nabiyin.
Macha Allah.
Yàlla ñu ci Yàlla dajale ngëneel yi ñu ci wax yëpp. Yàlla ñu ko teewaat at yu bari.
Macha Allah.
Yàlla ñu Yàlla sunu borom bàyyil sunu kilifa yu baax yu nekk sunu kanam. Ñun ñii di seen i dong nekk seen ginnaaw. Yàgg leen a topp.
Macha Allah.
Ñu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal.
Macha Allah.
Te ñu yàgg teewe bis bi. Te Yàlla sunu borom lépp luñ ci ñaan rek, Yàlla ñu ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla wasaare ci mbooleem alamul islam bépp. Yomb na sunu borom, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, macha Allah. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, muy bisu gàmmo di toll ak altine jii di ñëw incha Allah. Ñu koy woote fii ci pencum borom Daaru Moxti, di ko dundale ni nga xamee ni noonu la ko sëriñ bi joxe woon borom Daaru Moxti ndigal lii foofee ca Daaru Mannaan wala ca Mbàkke Kajoor ba ci nim ñëwee ci Daarul Moxti. Bis bi nag ni ñu koy dundale mooy gàmmo rek, gàmmo goo xam ne ku ca wéet la moom borom Daaru Moxti ci defin wa ak bëgg gi ak jëmmal gi ak ni mu doon doxee ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen borom xam-xam yi ni ñu leen leerale gàmmo mooy lan ci lislaam, cëslaay bi ak doole ji mu am, njëriñ li nga xam ne loolu lay jural jullit bi, leeral nañu ko. Waaye itam mu mel ni Cheikh Mouhamadoul Bachir daf ñu cee tegal benn neexal boo xam ne gannaaw bu ñu gàmmoo ba pare moom moo ñu ko digal, moom moo digga ni moom moo ñu jox neexal boobu. Mooy lan? Bis bi borom Daaru Muxti ganee jamono, bu ñeenti fan rek buñ gàmmoo ba noppi dana ci woote teg ab xeer liggéeyal borom Daaru Muxti, liggéey boo xam ne njabootu borom Daaru Muxti gépp loolu moom ab fay wala ak buuñaa wala bonus la koy tudde boo xam ne kon mboolem koo xam ne ci borom Daaru Muxti nga bokk, liggéey baa ngi noonu, bis baa ngi noonu, ajjuma lay doon buñ gàmmoo ba noppi. Ñu ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ne ñëw nga rek ak noo ñëwee baax na, noo ñëwee baax na, loolu maa koy sañ a wax man taalibe bi, noo ñëwee rek Noonu yi baax na, ndax xamal ne rek bis la boo xam ne borom Daaru Muxti lañ koy defal, waaye liggéey ba du borom Daaroo ko moom, liggéey ba du waa Daaru Muxti ko moom, liggéey bi du muridee ko moom, liggéey yëpp Yàlla la, muy kër Yàlla goo xam ne ca la koy yeesal. Ak kër Yàlla ga bala ñu caa dugg, daara ja nga xam ne fa lañ war a jaar, ñu segg ñu jàngal ñu ba noppi ñu door a dugg ci jumaa ji, dana tax ñu mucc ci njuumte ak yenn jëf yu rëy yi. Ñu ngi jégalu ñëpp nag bu njuumte amee ci kàddu gi la rek. Ahmadou Bamba, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.